Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Ci biir réew mi ak bitim réew ci seen rajo Lat FM 96.0. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro Suqali sa gox. Tey di yemoo ak talaata 6 fan ci weeru mai, ñu ciy am wala boog ñu koy am àll talaata bu jot bu 17h45 jotee jàpp 19h15 incha allah rabbi. Li ñuy njëkk a def rek mooy jox Thierno Amidou Diop, bu ko defee mu nuyoo, boo defee daal ñuy présenté sunuy gan. Kon Serigne bi Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi ak auditrices Lat FM yëpp 96.0.
Macha allah.
Di nuyu suñu gan yu tedd yi, mooy Boubacar Gassama ak Daouda Diakhaté, di responsable fële ci Alabé Lat d'Oise.
Alabé mooy gars yi defar mburu yi.
Waaw, Alabé, waaw, loolu de moom.
Seen mburu yi nañ ko wàññi nag. Nañ ko wàññi nag.
Njaayeen yi buñ la déggee ñaxtu de.
Macha allah. Kon ni ñu def rek mooy tàmbali central bal bi.
Waaw, tey ñu ngi dalal suñu ñaari invité yi. Mooy Boubacar Gassama, suñu mag, di suñu xarit, di suñu nijaay, ak Daouda Diakhaté mu nekk suñu wëllëre. Moom lañ dalal fii pour tey ñu waxtaanee ñu ci suqali sa gox, ngir wàllu Alabé, lan mooy Alabé ak lan mooy jubluwaay bi, ak lan mooy taxawaay bi pour commune bi dem ci kanam.
Taxawaay bi, macha allah.
Lan la ci Alabé di jouer. Loolu daal mooy waxtaan bi tey.
Auditeurs yi yàgg am laaj, yàgg yóbbante ci Alabé itam. Ñoom it dañ leen ubbi ligne bi ci 33 910 15 80 ci kanam.
Incha allahu rabbi.
Incha allah, kon ni ñu
Na ko gaa yi kal ñu déglu, ñu xam ne tey moom waxtaan bu am solo lañ nar a am.
Incha allah.
Ndax waa Alabé ñu ngi béy waar bu baax fii ci commune Latmingué ngir commune bi suqaliku. Te bépp xeet nag jàpp nañ ne mu nga fa nettali ci làmmeñu borom la dàqee.
Macha allah.
Incha allahu rabbi.
Kon ni ñu def rek mooy jox Boubacar Gassama kàddu gi. Boubacar, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar.
Jërëjëf.
Waa Lat FM. Di njëkkee nuyoo bi Bassirou Diakhaté mooy DG bi. Après bu ma jógee foofu ñëw si directeur bi, di koy nuyu bu baax a baax. Di bërëte. Di nuyu ñu fi liggéey yëpp, ci kaw ba ci suuf.
Macha allah.
Di ko dalee si jigéen ak xale yi, góor, jigéen ak góor yi fi nekk yëpp. Ñoom Jaag, ñoom Assou Coulibaly. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax.
Di nuyu ma di sant sama ñaari waajur nag. Di leen di wax ne jërë ngeen jëf. Vraiment ñu ngi leen di suivre tout le temps, seen liggéey rafet na si commune bi, yéen tamit waa Lat FM.
Macha Allah.
Parce que wax dëgg Yàlla, yéen a ngi yee doomu aadama yi. Rajo bi daal, li ko tax a jóg, yéen a ngi koy doxal. Mooy rajo askan bi. Rajo bi pour Latmingué commune la. Te vraiment yaakaar naa yéen a ngi si yoon boobu. Di leen di sant, di leen di gërëm, di leen di ñaanal Yàlla yokkute.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah. Daouda Diakhaté, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam, sëñ Malick. Ñu ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi. Di nuyu suma kilifa yi fi ne. Par rapport Boubacar Diakhaté, Boubacar Gassama plutôt. Thierno Amedou ak yow mi. Ak képp ku fi liggéey, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu samay waajur, di nuyu suma soxna Ndeela. Waaw, ak képp kuy déglu Lat FM daal.
Macha Allah.
Jërëjëf Diakhaté.
Kon Thierno Amedou, xam naa laaj dañ koy ubbee rek, buñ bëggoon a xam Alabé.
Waaw, membre bi Alabé moom, suñ ko bëggoon a xam, lan mooy Alabé?
Lu muy signifier.
Lu muy signifier, ci lan lay dox, ci lan lay yëngu?
Waaw, Alabé, boo xoolee Alabé, langue bambara la. Yàlla am na.
Yàlla am na lay firi.
C'est que ñëpp Yàlla lañu yaakaar.
Macha Allah.
Pour l'agro business. Pour l'élevage. Liggéey ngir commune Latmingué.
Incha Allah.
Bambara, olof, séeréer, pël, tukulóor, ñëpp a ci yem. Te bi ñu ubbee bunt bi tamit, loolu lañ ko tuddee, te noonu lay doxee ba fu may wax ak yow nii tey. Yombul nag. Yéen ñëpp xam ngeen ci dara. Tey entreprise pour nga ubbi ko fii yombul. Metti na lool. Mais ki ko def moom taxul mu daw. Parce que man mii di wax ak yéen xam naa ci dara. Depuis bi ñu ko tàmbalee léegi nag, wax dëgg Yàlla, li ko tax a jóg ñu ngi ci. Li fa nekk, li fa njëkk a nekk mooy ganaar yi. Ñoom ñoo fa nekk ak wàllu Dawda bi nga xam ne moo yore élevage bi. Mooy nag yi. Dawda moo yore élevage, xam ne dina leen ci wax. Waaye Boubacar Gassama moom, man maa fa nekk, man maa fa nekk comme njiit. Man lañ fa jiital, lépp lu fa nekk. Man maa ko yore, man maa ko fa def. Boromam man la wóolu teg ma fa. Te nag wax dëgg Yàlla, maa ngi ci def suma kéemtulaay kattan ak xale yi nga xam ne ñoom laa fa nekkal, mu dëggal ma nag lool nag. Waaw, parce que boo kenn mënul, kenn mënul dara. Boo gisee ne mbir dox na rek, dafa am ñu si jàpp. Mooy ñoom Daouda ak boo ci ak ay kii am ay xale. Ñoom ñoo fa nekk. Léegi nag àll bi loolu moo ko tax a jóg pour l'agro business, pour l'élevage, maanaam pour waa Latmingué ak Latmingué commune. Ganaar yi ñoo fa ne. Ñu am jël ay employé. Bi muy door nag métti woon na lool. Parce que lépp si benn nit ki moo ko doon def. Boo xoolee salaire yi yëpp, moom moo doon génne si ñaqam joxe ko. Ñuy dem di góorgóorlu, fe kenn fekkuñu si nag. Amul benn ndimbal bu ñu si fekk nag. Waaw, mu ngi métti, ñuy muñ ba fu mu toll nag, ñu ngi sant Yàlla tuuti. Boo xoolee 90% yëpp wala 98%, boo xoolee àll be moom moo koy def. Maanaam ñi fa nekk di liggéey. Bu njëkk bo bu weer dee woon moo doon fay ñëpp. Waaye Yàlla dimbale nañu ba fu mu toll ñu ngi góorgóorlu. Ba léegi moom muy génne ci poosam, mais nag am na foo xam ne oyofal nañ ko foofu. Ganaar yi ñu ngi foofu. Meew baa nga fa. Yaa ngi may dégg. Mburu mi tamit juddu na fa, mooy fuur bi. Ñoom daaw dañoo yore wàll boobu tamit. Parce que nag xale nag boo leen jiitalee da nga leen jox responsabilité. Parce que ñun tey li ñu ñaan Yàlla fii ak 2 ans, 3 ans, ñu lal suñu piliyaan tëdd. Loolu moo ñu tax a jóg.
Alhamdulilah.
Parce que surtout man mi tey, ñaanuma Yàlla di dang-dang di dem ak a ñëw. Li ma ñaan Yàlla mooy xale yi fa ne, ma wan leen yoon bi, mu demee ba man ma toog ñu doxal. Loolu moo ñu tax a jóg. Te fu mu toll boo fa nekk, pël nga fa, séeréer mu ngi foofu, bambara nga fa. Yaa ngi may de, xeet bu ne mu ngi foofu di liggéey. Jigéen ñi tamit, commune bi boo ko xoolee jigéen ñi, bu ganaar yi matee, jigéen ñi yëpp ñu fay liggéey di daan seen doole. Ñii chaque jour bu ñu xëyee dinañ am, ñii dinañ am 3000, dinañ am 2000, ñii dinañ am 1500, ku nekk mu ngi dàq sa wërsëg foofu. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu li ko tax a jóg nag ñu ngi ci. Waaw, te mburu bi tamit moo mujj a juddu. Te kooku tam ñu ngi béy seen waar ci mburu mi. Mburu àll be mi ngi naan mburu bambara, mburu bambara yi du mburu bambara yi de. Bu ñu nee mburu bambara yi rek day xaw a jeng tuuti.
Day jeng, waaw, surtout.
Dégg naa ñu naan mburu bambara yi. Wala ñu naan mburu cekoro. Non, du mburu bambara yi, du mburu cekoro. Mburu àllabe la.
Àllabe mooy Yàlla.
Pour l'agro business. Pour Lat mburu Lat commune yëpp la. Mburu bi pour Lat commune yëpp ñoo ko tax a jóg. Te bi mu koy def tamit séntu ci dara nag. Ñi fay liggéey rek ñu mun a fay seen bopp. Xam nga ñi naan mburu bi ëpp na. Mais ñun dañoo ne mburu bi na rëy ba ñëpp gis seen bopp. Xam nga bu ñu si doon ut dara dañ koy def lu ndaw. Mais ñun loolu taxu, waaw, ñun loolu taxu ñoo jóg. Ñun dañ ko def pour dimbali askan bi, ci lañ ne. Dimbali askan bi. Ci kenn dimbali ñu nag ci liñ ne, mais ñun dañ faa ne pour dimbali askan bi te ñu ngi ci nag yaakaar naa. Te di ñaan Yàlla, ñëpp ñaan Yàlla la Yàlla jàppandi loolu. Waaw, boobu àllabe bii nag ñëpp a ko moom, du bambara ko moom, olof ak séeréer ak bambara ñëpp a ci yem, ñëpp ñëpp ñoo ci yem.
Fàttali ma alabe bi lan lay firi ci olof.
Àllabe mooy Yàlla am na.
Yàlla am na.
Waaw.
Kon fuur ba daal moo tudd Yàlla am na.
Waaw.
Fuur ba wala kuréel gi yëpp.
Ku nekk, te ku nekk war nga yaakaar Yàlla nag. Doomu aadama foo nee nag bul yaakaar doomu aadama, del yaakaar Yàlla. Lu métti métti boo ko tegee ci loxo Yàlla yaakaar naa dina dem.
Incha allah.
Macha allah.
Maa ngi fa yemagum.
Baax na incha allah.
Macha allah.
Daouda.
Lu mu ciy dolli waaw.
Lu mu ciy dolli ci li Jaxate ke Gassama wax.
Gassama wax daanaka moom wax na lépp, tënk na lépp. Waaw, entreprise bi dañ kaa def pour dimbale nit ñi. Dimbale suñu bopp, dimbale nit ñi, commune bi, plutôt commune bi. Waaw, moo ñu tax a jóg. Parce que boo xoolee ndaw yi ñi manqué liggéey dafa bëri. Moo tax ñu créé ko. Ku fa dem nag di nga gis, xam nga dañaa ne gis maanaam ni ko olof di waxee sax.
Loo di gis.
Loo di gis.
Bokku ci.
Bokku ci. Voilà, mais boo fi nekkee mënoo xam. Ba nga dox mbaa nga li ko doo dem fa dem xool. Dafa gars yi ne. Dafa gars yi di liggéey. Waaw, maanaam pour beeg ganaar beeg nag beeg garab yeeg pour dimbali nit ñi la. Parce que comme moom ni nga ko waxee, ku ko doon ku ko créé. Maanaam moom poosam la doon génnee ci fay nit ñi. Lépp li fa ne ci poosam la ko génnee. Mais instant yi comme ni nga ko waxee rek, sant Yàlla bu baax. Parce que lu bëri mu ngi tegee ko ci moom. Lu bëri entreprise bi moo koy kiyee boppam.
Macha allah.
Comme maanaam fay nit ñi. Ak leneen ak leneen. Entreprise bi moo koy kiyee boppam. Moom mi ngi joxe na mais par rapport.
Nu mu doon joxe bu njëkk.
Voilà, nu mu doon joxe bu njëkk.
Bi mu koy doog a
tamit ñëw wàññeeku lu bëri tamit. Waaw. Comme moom ni nga ko waxee, gars yi ñu ngi naan fuuru bambara yi ou bien ñi naan des fois damay dem ñu ne fuuru Dembo. Ou bien ñu waaw, ou bien aussi ñu ne fuuru baru, xam nga baru moom may livré.
Waaw.
Voilà, comme moom daa ponkal la ñu jël mburu bi di ko imité ci moom quoi. Mais nu mu ko waxee noonu la demee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fuuru kii la, alabe la. Ñëpp a ci bokk.
Ñëpp a ci bokk.
Dañaa ñëw pour gunge ñi fi ne.
Alhamdulilah.
Ñëwuñu pour concurrence. Tamit.
Dëgg la.
Voilà, il faut ñu wax ko parce que am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne dañaa ñëw pour concurrence. Non, non. Dañaa ñëw pour gunge leen. Parce que ñoom dañaa fekk ñoom ñuy béy waar bi, kon ñoom dañaa ñëw pour gunge leen rek.
Ci lu wér.
Waaw. Commune bi ñoo ko bokk. Voilà, ñun bu ñu mënta dimbali, duñu yokk coono nit ñi.
Waaw, alhamdulilah.
Voilà, loolu moo ñu tax a jóg nag. Moo tax mburu bu ñu koy créé moom daane mburu bi na rëy.
Macha allah.
Bu ñu xool bénéfice 100%, bu ñu amee 50% sax baax na.
Merci.
Xam naa Sadio Sow.
Voilà, te exactement affaire noonu la fa demee tamit.
Macha allah.
Ñun xool si 100% de. Nit ñi ñu ngi wax nag loolu taxu ñoo jóg. Dimbali askan wi moo ñu tax a jóg. Seen duñ ci dara.
Mais liggéey nag loolu la.
Voilà.
Bépp liggéey booy dem kenn waxu ci rek, xamal ne avancé wul.
Avancé woo.
Vraiment.
Voilà, ñu ne dañu ut ci Yàlla rek. Waaw, lu ñu am nag jël.
Macha allah, xam naa seen Thierno man damay bëgg comme suqali sa gox la. Keroog nag Sadio Sow yóbbantoon na leen ci mburu mi ci am solo gi, moom Sow la sant. Xam naa ñàkk dina am occasion jàllale message am. Waaye itam bëggoon naa xam ki initié yëf yi muy Bassirou Dembo Diakhaté, ndax nag man ci rajo bi laa ko miinee, waaye tey buñ bëggoon xam tuuti dundam ak jaar-jaaram fii ngir expliquer ñu ko pour ñu xam ne dëgg-dëgg royukaay la. Jaar-jaaram lan ngeen ñu mën a indil ci moom, moom nee na moom moo dem Yàlla dimbale ko mu dem génn gis njëriñ, jéem a fexe pour participer ci développement wu dëkk bi. Kan mooy Bassirou Dembo Diakhaté boobu bi ngeen ñu ko doon xamal?
Waaw, ok Malick. Maa ngi lay ziar waat. Am na lu ma fàtte nag, foog ma dellu gannaaw tuuti. Sama ñetti soxna yi sama kër dañ ma jéggal nag, xam nga man dama bëgg sama yaay trop.
Day bañ a reer, day ragal ji tee ko reer bi.
Waaw, bu yeboo di nuyu sama aw buur këram Fatmata Traoré, Yacine Sow ak Awa Sow, sama jeeg yu baax yooyu, maa ngi di ziar bu baax. Waaw Malick, indi nga question bu ma neex. Nekk kan mooy Dembo Bassirou Diakité? Di yomb na expliquer, yombul expliquer. Parce que yaakaar naa ne Bassirou Dembo Diakité, li ma xam ci moom, même Filiba bii magam, waxuma Dawre mii doomam de. Mais Filiba mii magam ñu bokk ndey ak baay, maa ngi koy ziar au passage Filiba Diakité, di koy ñaanal jàmm. Di ñaanal sama nijaay jàmm ak gudd fan. Bassirou simple citoyen Juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, jàngee fi, nekk xale bu xam commune bi parce que fii la juddoo. Luy métti ci dëkk bi xam na ko. Luy métti ci kër yi xam na ko. Parce que amul kër bu mu xamul fii.
Ndeysaan.
Nu mel nii, noonu la mel bu mu juddoo ba tey. Yërmande, am vision, parce que lii vision la. Parce que li ko doon waxtaane depuis bu mu nekkee xale, dañ ko doon toog di waxtaane bu mu amoon Latmingué nii ak nii, lii laa fi def, lii laa fi bëgg.
Ndeysaan.
Te ci loolu la nekk ba tey. Tey nit dana ñàkk di wax benn affaire, mu dem ba amu fàtte ko. Mais da ko doon wax avant, depuis bi ñuy jàng école, depuis bi ñuy jal bi jalandoo. Ñu koy waxtaanee, di koy waxtaanee, di koy waxtaanee, ba Yàlla may ko mu ñëw appliquer ko. Mooy doom boo xam ne fii la juddoo Latmingué, yaroo fii. Ñu doon béy fii si sunu àll yi fii. Mu nekk doomu béykat. Yaa may dégg. Li mu def ni mbaaxam nag moom. Kooku moom mbaax, xam nga kenn du ko faraatu. Mbaax moom dañ koy doon. Jom dañ koy def si yow. Mais mbaax dañ koy doon. Kuñ ne kuy sa maam Sira Jaxate mooy sa maam. Kuy sa maam Maama Jara mooy sa maam. Kuy sa papa Bakary Jaxate mooy sa papa. Ak Maymuna Jara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama bajjen jooju. Kooku bu melee neneen dafa génn xel. Dafa ñëw rek tegu si yoon bi rek. Mu koy wax di koy wax ba un jour ñu toog rek bés nga àllabe bi. Mun naa ne affaire caaxaan sax la ñu ko jàppee woon. Un jour la fi ñëw rek mu ne ma pourtant àll ba de mun nañ fa créer benn entreprise de bu ndaw. Mu ne ko ñu def comme poulailler wala ñu gas mini forage. Nii la démarré. Mu ñëw nag def ko, def ci fulla ak fayda. Ba li am tey mu am. Rajo bi ñëw dugg ci, four bi ñëw dugg ci. Te dañuy ñaan Yàlla leneen ak leneen ak leneen.
Télé baa ngi ñëw.
Ak engrais bi, engrais bi.
Ak engrais bi encore. Engrais bi tamit noonu la.
Compost.
Waaw, te nag naka nit koo xam ne boo nee lii baax na rek, dafay ne nañ ko def. Moom nag uutu ci dara. Boo nee lii baax na rek, day ne nañ ko def.
Nañ ko def.
Wala lii njëriñu Latmingué la wala njëriñu askan bi, dafay ne nañ ko def. Moom nee na uutu ci dara. Te uutu ci dara nag. Bi mu commencé ba léegi 2 ans ba ñu ngi dugg 3 ans, lekku ci un franc. Du dul génne xal alalam. Tey jii lu ñu fay am si ñun lay yem, ñu fay liggéey lay yem. Day génne sax ba léegi di dolliwaat pour mu mottali ko. Kon bu doon konoon keneen mu arrêté ko, non.
Dëgg la.
Léegi ci wàllu boobu, ñun suñ nekkoon jaar-jaar bi nga wax nii ak yéene bu rafet bi, suñ amoon juróom yu mel ni Dembo, nan la commune bi war a comporté woo?
Kon commune bi day développé. Dama koy wax. Xam nga am naa ak mun naa du benn. Am-am ak mun a joxe bokkul de. Tey jii ab bas am nañu Dembo, am nañu ko ëppale foofu. Doom am na doom Latmingué yi nekk Dakar, dëkk fii ci dëkk bi, ñu ko ëppale foofu aller retour.
Te Latmingué xamuñu leen sax nag.
Te ñun xamuñu leen sax, non. Mais xam nga lan mooy problème bi? Gëm sa dëkk. Gëm fi nga juddoo. Loolu moo sonal gaa yi baax yi. Mooy ku ci mel ni Dembo. Ku ci mel ni El Hadj Malick Guèye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku ci mel ni Macoumba Diouf. Moom tam ñu ngi koy ñaanal réussir. Loolu moo leen sonal. Loolu bu ñu amoon doom yi mel noonu, kon Latmingué day développé. Te am nañ ko. Mais xol bi nit nag Yàlla moo koy defar, parce que Yàlla moo ko defar. Mu am xol bi lool nag, moo tax ñëpp képp ku dëkk ci commune bi war nga koo ñaanal. Parce que tey lii lu ndaw la ci li mu bëgg, lu ndaw la, lu tuuti la.
Ndeysaan.
Lu mu bëgg def, lu mu bëgg, lu mu yéene ci xolam, bu ko Yàlla defaloon.
Yàlla na ko
Kon ba commune Latmingué kenn du sonn. Amul benn xale buy sonn.
Man moom wax naa loolu, waxati ko. Waaye du tey su toogee dinañ ko répété waat, ndax loolu daf ma marqué. Dafa amoon ñu dëkkee fii ci kaw.
Waaw.
Toujours ndeysaan dañ doon ñëw ci man di sàkku si mottali ko seen doole.
Waaw.
Duñ toog 2 fan, ndaw si ñëwul. Ndeysaan ma toog diir gisuma ko. Mu nekk jaaxle. Benn jour ñu daje, ma ne ko waaw yow moom lan la, mbaa du dara? Mu ne ma déedéet, man de dafa am ku fa ubbi fale liggéeyukaay, suñ xëyee fa la ñuy taaba taaba am suñu dépasse. Moo tax ñëwatuma.
Ndeysaan, nga xam ne soxla.
Xam nga loolu su nekkoon am nañ ci ñaar, ñett, ñeent, juróom.
Wallaahi.
Nii rek la dëkk yi di développé.
Loolu mooy développement.
Suqali gox bi ngay dégg yëpp.
Ci jàpp naa ne Alabé moom référence la ci, moo tax tey ñu invité leen fi. Bugg a xam lépp loo xam ne jànkonte leen ko ak jafe-jafe mënul ñàkk. Ak réussite bi. Ñu mun a xam nan la ci ñeneen ñi di dégg émission bi. Fas yéene def yu mel nii mu gën a yaatu. Tey jii Daouda, keroog maa ngi ni dama woo sama benn borom jakartamaan. Guddi gi heure bu ma ko wowoon dinaa ko jot. Xëy na li tax ma ko doon jot amul fu mu jàpp. Keroog dama ko woo, mu ne ma maa ngi jàmb farine fële ci àll ba, mënuma ko fii bàyyi. Ma ne comme dama la yéene woon xaalis bi ak foofu xaalis nga fay wut rek benn la. Kon Alabé dañ koy encourager, waaye di féliciter, di woo doomu gox bi yëpp. Nañu jël référence comme Dembo Diakhaté, nañ dem référence comme ñoom Gassama. Ndax boo ñëwoon tamit Gassama mu ñëw proposé la ko, nga ne soo fi defee da nga yàq sa alal, du ko doon def. Waaye tamit bu doxee Gassama, yow da nga ciy jouer rôle bu am solo. Kon te émission bi ñiy déglu Lat FM 96.0, suqali sa gox, mu ngi am première émission boo xam ne dafay wuute lu muy nuroo. Kon ñu ngi bàyyiloo nit ñi xel. Kii Gassama lañ fi invité ak Daouda Diakhaté, responsable Alabé.
Moom laa bëggoon a fàttali, ñu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission suqali sa gox. Xam naa ne yéen a ngi préparé ak seen laaj. 18 heures jot na ba tegal 12 minutes, da ngeen ñu may rek ba 30 incha Allah, fekk ñu gën a développé. Tey Alabé, suñ bëggoon a xam lépp loo xamante ni biir Alabé wala groupe La Toise ñu ngi koy liggéey, lépp lépp lépp, ngeen mën ñu ko tënkal, bu ci nekk ngeen wax ñu nan la demee. Ndax maa ngi dégg engrais bi, macha Allah, engrais bi gars yi ñu ngi wax ne wax dëgg Yàlla am na solo, te njëg gi yomb na. Yaakaar naa ne 5000 francs dañu wax ne mooy saak bi. Mu nekk lu am solo itam, te nga doon dégg engrais saako 15 000, mu bëri woon ay prix yi ñu ci doon wax. Kon yéen bi ngeen ñëwee andi engrais bi ba pare, dégg naa itam ngeen di defar lu jëm ci wàllu aliments yi ñuy jox jur yi ak yooyu. Ngeen mën daal, bëgg naa ngeen gën ñoo développé Alabé ci jëm boppam yëpp yëpp yëpp, lan moo fa nekk.
Waaw, sëñ Malick, ñu ngi lay ziar bu baax, di lay ziaraat. Bon, Alabé li fa nekk pour le moment, li fa nekk mooy ganaar yi. Parce que ñetti poulailler yi fa nekk yëpp, boo ci gis day déggoon 2200 tuuti.
2200.
2200.
2200 ci olof mooy 2000.
Mooy 2200.
Ak 200.
Waaw, fu mu toll nii ñaar benn bi jeex na, ñaari poulailler yi ñoo am benn bi sax temps yi dañ ko tàmbali, dina mat temps yi bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah.
Li fa nekk mooy ganaar yi. Nag yi mooy élevage, mooy wàll bi Dawda nekk. Xam nga mbir mi ay pàcc pàcc la. Ku nekk dañoo xool li nga mun ñu jox la ko. Xam nga liggéey tam balaa moo ne da ngay xool li waaye mun, amul kii sama doom la, ñun nag foofu amul kii sama mbokk la, amul kii doom la. Ñun non non non. Mu li nga mun lañ lay jox.
Maanaam liggéey bi daal la ñuy jox waayam.
Waaw.
Waaw, liggéey boobu noonu la boobu mu avancé moom.
Waaw.
Ngay def.
Mais kii sama doom la wala kii sama goro la, déedéet. Man moom xaw ma yooyu te ñun xamuñu yooyu. Boo nekkoon njaago te nga mën, dañ la koy jox. Te nag bu ñu la ko joxee duñ la ko surveiller, dañu lay bàyyi li nga mën. Bu dee mën nga nga wane sa bopp. Ganaar yi ñoo fa ne. Ak nag yi. Ak meew bi. Kooku Dawda moo ko yore. Ak suñu jigéen boobu nga xam ne moo mun góor, muy Bambi Sanxare. Ñu ngi koy ziar bu wër. Jigéen ju mun góor. Parce que daaw bu ñuy créer loolu noonu, ñun suñu fumier ginaar bi dañ ko doon jël rek xapp ko si tool yi noonu. Ñu ñëw nañu lii kenn du ko def. Ñu gën expérience, ñu ne compost. Bas na ne compost naka lañ koy defaree. Ñu wax ko nuñ ko def, mu ne ay sax nañ ko def. Yàlla def na moom mu ñëw, mu métti woon lool ci début bi. Parce que début bi doole rek lañ ko doon defee. Ñu dem a dem a dem, xam nga sawaay dafa bëri yërmande. Mu jënd pompe, ñaari machine. Ñaari machine yoo xam ne ay millions lay jar. Ak pompe groupe boo xam ne million lay jar, ay 2 millions et quelque lay jar. Mu jël ko jox ko ko. Yaa may dégg? Ñu ñëw di buraaye fumier ganaar, fumier nag yi. Dañ ko doon jënd daaw par saaku yi. Saaku ñaata la woon? 1500.
Waaw, 1500.
1500 mooy sa dayu nag yi, boo ko amee 1500. Parce que jigéen ñi liggéey na fa liggéey bu am solo. Am ñoo xam dañ doon am journée bi 30 000, ñii 40 000.
Waaw.
Bu ñëwee boobu dañ koy buraaye. Bu ñu ko buraaye, Ndeye Sankhare moom lay jël. Vraiment loolu du ma ci sori parce que loolu domaine am la. Du sama domaine. Moom mooy defar compost bi. Saako bi, saako 25 kilos bi 5000 francs la. Ba daaw boo xoolee ñaari magasin yi rek la fees, bo ñaari magasin, magasin bu ne 5 mètres sur 5 mètres sur 6 la. Ñaari yëpp la duy ba mu fees, stocké ko. Mais benn magasin bi jeex na takk. Ba beneen bi li ci des bëriwul. Waaw, gars yaa ngi koy utiliser, di koy jënd fii ba fu ne, partout ñu ngi koy jënd.
Di koy def seen tool yi, mais pour muy leer. Compost bi, xam nga ñun du ñu joxe luñ ñun bu ñu defaree dara mbir, balaa ñu ko exposé, ñun ñoo koy lekk ba pare. Bu dee day rey, ñun lay njëkk a rey. Yaa may dégg? Loolu la bëgg nit ñi xam ko. Xam nga naa maa wax, xam nga ñëwoon naa fi. Mais dama ne ñun, lépp lu ñu exposé si marché bi, ñun ñoo ko njëkk a lekk ba pare, xool ko ndax baax na Wala day rey wala day du rey.
wala baaxul, waaw.
Compost bi, ñun ñoo ko njëkk a def suñu tool yi. Ñoo ko njëkk a essayé te ñu ngi sant Yàlla bu wër. Engrais sonalatuñu.
Ah, maanaam ba ngeen ko defaree, tëbu leen rek teg ko ci marché bi, mais da ngeen ko def ci seen tool yi.
Déedéet.
Pour xool.
Déedéet, suñ tool yi lañ ko def ba pare, xool rendement bi, xool lu muy liggéey ci suuf si. Te foo ko def, mun nga faa béy 2 ans, bu la neexee doo fa def dara.
Macha Allah.
Macha Allah.
Loolu bokkul ak engrais, du moroom engrais. Xëy na waa Saloum dañ ko xamagul lool. Mais bëgg naa ñu xam loolu. Parce que man tey jii soxla ma engrais. Yaa may dégg? Loolu moo fa ne pour le moment. Ak bleu Hollande yi nga xam ne am naa fa bleu Hollande yoo xam ne tam léegi bi ma koy jënd, bas bi ma koy jënd, ñetti jigéen la jëndoon ak ñaari góor. Waaye dem na ba ay presque ay 100 et quelque.
Bleu Hollande.
Nga xam dañuy toj nen bi, dañuy nen. Ñu ramasser nen bi. Ñoo def ko si machine couveuse bi, mu toj ko.
Mu toj ko.
Mu toll nii boo fa demee, ay ginaar yu mag ñoo fa nekk. Pour le moment, pour moi au passage sax, man commencé naa di koy jaay, ku ci bëgg nga ñëw ma jaay la.
Waaw.
Waaw.
Bleu Hollande, waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu ñoo fa nekk pour le moment. Ak nag yi ak ganaar yi ak compost bi. Ak Four bi, mburu bi.
Macha Allah.
Mburu bi xale Dawda bi moo toog xalaat ko.
Mburu bi moom Sidi Jara ngeen ko defal.
Waaw, mburu bi Dawda mi moo toog xalaat ko. Mu ne ko est-ce que lii de bu ñu ko fi defoon dana baax? Mu ne ko nañ def. Xam nga moom boo nee lii dana baax rek, mu ne nañ def.
Ndeysaan.
Yaa may dégg? Te vraiment ñu ngi vraiment xalaat bu baax la. Mburu bi gis naa ne baax na quoi si dëkk bi, même bu dikkul leneen sax, nit ñi bëgg nañ ko rek quoi, baax na. Même buñ ci amul dara, comme nit ñi bëgg nañ ko rek, waaw, baax na quoi.
Macha Allah, noonu am na solo. Mën nañ joxe ay numéro téléphone pour Alabé, ndax surtout engrais bi. Ni ngeen ko déggee ne am na kuy déglu Kër Socé, am na kuy déglu Ndofane Forêt, am na ku woote sànq wax sa xalaat di wootee Foundiougne, baykat yaa ngi leen di déglu. Ndax am ngeen numéro yoo xam ne mën ngeen ko joxe itam pour ku bëgg ci engrais yooyu?
Waaw, numéro yi moom am ñu ngi fi. Numéro Daouda laa leen di jox. Ak sama numéro. Waaw, ak numéro Baba. Mooy sama jarbaat boobu nga xam ne vraiment wóolu naa ko trop, liggéeykat la. Waaw, moom ñoom ñoo fa nekk. Parce que man fi mu toll nii, man wax dëgg Yàlla, damaa déchargé wu ci yu bëri bëri bëri, parce que fu mu toll nii bu dul tàngoor bi sax, tàngoor bi moom damay dem ngoon nekk fa ba guddi. Mais Yàlla xam na ne bu nekk doon tàngoor moom, jaratul sax may dem te liggéey ba day dox, parce que vraiment xale yi mun nañ seen liggéey te ñu ngi koy teg si yoon.
Macha Allah.
Téléphone lay yor, def leen lii ak lii ak lii, point.
Macha Allah, ayca mën nga joxe numéro yi, gars yi jël note.
77, sama numéro. 77 572 05 37.
Baamtuwaat ko, da nga jël sa temps baamtuwaat ko.
77.
77.
572.
572.
05.
05.
37.
37.
Waaw.
Aha, bu Daouda.
Daouda, joxal.
77. 886. 19 37.
19 37, macha Allah. Ñu baamtuwaat ko: 77 889.
86.
886.
Waaw, 19.
19 37. Wa ilaa sax ngeen woote ci service commercial bu rajo bi.
Waaw.
33 912 46 32, 33 912 46 32.
46
Bu ko defee ku ngeen jot rek, bu ngeen ne ko numéro Alabé, ñu jox leen ko. Waaye itam ku bëgg it looy liggéey itam, bëgg ñi tasaare ko itam, nee naa leen Lat FM ubbi na ay buntam. Waaye sax ñi nga xam ne bëgg nañoo sponsoriser émission bi itam, 33 la 912 46 32. Kon noonu am na solo. Kon sëñ Thierno.
Waaw, léegi ñu continuer ci Daouda. Ñu ñëw ci wàllu élevage bi. Sànq sama nijaay dafa wax ne am nañ fa ay nag. Loolu Daouda moo féetoo côté boobu. Daouda, ci wàllu nag yi, ci yan kii ngeen ci toll?
Maanaam?
Ci wàllu njëriñ bi.
Njëriñ bi.
Waaw.
Waaw.
Ndax nit ñi ñu ngi xool, ñu ngi seetlu ne état Sénégal mu ngi xiirtal nit ñi, ndaw yi, nañu jublu ci élevage ak ci mbéy. Yéen comme ngeen am xalaat boobu, boole loolu yëpp def ko ci benn àll, mu nekk àll bu yaatu boo xamante ne bu naat la, bu rafet, bépp xeetu métier xale yaa ngi ko fay jàng. Loolu su ngeen ñëwee ngeen ne ma da ngeen am ay nag yu ngeen fa yor pour mun a ñiy soxla élevage, soxla leneen ak leneen, ndax nag yi sànq yaa ngi may sàccal di ma wax ne kii yu nag yi sax dañ ko doon jaay di ko ramasser, jigéen ñi di ci xéwlu, te loolu man xaw ma ko ci woon.
Non, maanaam li ma comprendre mooy nag yi li ñu def foofu moom lañ leen di jaayaat.
Waaw, neefere bi non, du doon suñu nag yi de. Dañ koy fori ci àll bi.
Dañ koy
fori ci àll bi.
Waaw, fori ci àll bi.
Waaw.
Mu nga ko.
Kon amaana yéen su ngeen amoon nag yu bari, Da ngeen di employé rek ñuy for yooyu di ko yóbbu ci compost bi.
Su ngeen amoon nag yu bari. Compost bi,
Léegi wàllu élevage bi, fan lañ ci toll?
Waaw, wàllu élevage bi mu ngi avancé ndànk-ndànk. Ndaxte commencé noonu ci production meew mi. Waaw, daaw ñu doon jaay meew. Maanaam bu ñu ratee nii, mun nañ may ay 20 litres, 19 litres. Des fois ñu jaay ko fi, amoon nañ client Kaolack tamit ku ko doon jënd.
Ku ko doon jënd.
Waaw.
Litre bi yéen a ngi koy jaayee ñaata?
600.
600.
Waaw, au lieu de
Fii nag ci marché bi ñu ngi koy jaayee 800, 800, 700.
Waaw.
Te kon
différence am na foofu.
Waaw, borom sax dafa newoon ñu def ko 500. Maa ko ne kon ñiy jaay da ngeen di yàqal. Bañ def ko 600 rek mu tane.
Loolu yëpp ci yërmande gi.
Voilà, ci yërmande bi.
Ok.
Waaw.
Ci wàllu mburu bi tamit, yan xeetu jafe-jafe ngeen fa am wala yan xeetu?
Waaw.
Sànq maa ngi dégg sama nijaay Gassama di wax ne mburu bi dañ ko def, defewuñ ko pour bénéfice bu bari. Dañ ko def pour ndimbal njaboot.
Mburu bi moom mënul am bénéfice. Non, non, non.
Waaw, liggéey boo gis dina am jafe-jafe. Mais da ngay muñ rek. Waaw. Def nañ ko tamit utuñ ci bénéfice. Waaw, pour askan bi rek. Moo tax ñu def ko. Waaw, mais jafe-jafe mënut a ñàkk. Liggéey boo gis dina am jafe-jafe, mais da ngay fayat rek. Dans la vie, il faut nga nekk fayatkat. Di ñafe. Waaw, dara na mënut a xëy rek sotti.
Déedéet.
Mënut a xëy tamit neex. Voilà, comme que ñun utuñ ci bénéfice. Kon mun naa ne yow neexaay bi ñun duñ ko xam bu baax. Parce que ñun utuñ ci bénéfice. Askan bi nañ kontaan rek. Waaw, ñiy jaay, ñiy jëfandikoo mburu bi, ñoom nañ kontaan, nañ ne mburu bi baax na ou bien poids bi nii la mel. Ñun ci ñoom lañu sukkandiku pour defar.
Te ñun li ñuy jot muy appréciation.
Voilà, muy appréciation. Bu ñu ne mburu bi poids bi daa wàññeeku, ñun dañuy yokkaat, dañu ne ñi koy liggéey dañu ne seen gars yi client nee na seen poids bi dafa ndaw par rapport ak poids yu njëkk yi. Waaw.
Dégg naa nag seen mburu mooy bu tànk jeexul ñeneen duñ jaay.
Waaw, loolu gars yi dañ koy wax, mais loolu njaay moom mbir ji la rek. Yëfu war sek la rek.
Waaw, mais de tamit Ak kii moom dégg naa dafa taxaw ci buntu fuur yi, moom mburu Alabé rek lay xaar, Sidi Touré kii Sidi Diarra.
ak li la gënal ah.
Sidi Diarra.
Maa ngi koy nuyu nag.
Macha Allah.
De passage. Sama kal bu baax la daal. Beneen affaire, li tax ñu insister ci. Liggéey baax na lool, yërmande baax na ci. Waaye koo xamante ne ni ñëpp dañuy daw wut ci lu ñu am. Su nekkee ne oyofal nañ ko boo nga xamante ne dafay mujj a lore. Loolu tamit est-ce que gën na?
Non, loolu génn. Ñun sax bëgguñu loolu. Bëgguñoo gaañ kenn.
Waaye itam war leen gaañu.
Non, war bëgguñoo gaañ kenn, maanaam boo déggee ma ne bëgguñoo gaañ kenn, ñun askan bi. Maanaam xam nga jënd mburu, benn mburu, ou bien yow nga jënd ñaar benn mburu nga lekk ko doo suur, nga jëndaat benn mburu. Ñun côté boobu moo tax ñu defar ko. Parce que di nga gis koo xam ne 100 francs dong la yore. Mu wat koy jënd ndékki. Bu ko jëndee mais du suur.
Ok.
Mais par rapport suñu mburu nag, boo jënd 100 francs, xanaa nga nekk koo xam ne Jallo nga sant de.
Waaw.
Xam nga Jallo Jallo ma dañaa bëgg lekk.
Waaw, ku ci mel ni Cheikh Diallo.
Waaw, waaye boo jëndee benn moom mun nga ci ndekki ba mu des.
Macha Allah.
Waaw, ñun côté boobu moo tax ñu gën koo def sax.
Macha Allah.
Waaw, parce que poche yi tolluñu. Te koo xam ne bëgg na ndekki, xam nga, te nde lekk moom suuroo moom, man moom dama kaa bañ man moom. Sincèrement parler. Lekk nu mu naqari naqari, man naa ko lekk suur rek.
Suur, waaw.
Waaw.
Ndaw ko ndaa yaa dégg.
Li ci
Voilà.
Loolu dana ci am solo. Léegi kon sëñ Thierno, bu ñu préface boobu, man ma dellusiwaat ci alab.
Waaw.
Élément yee la, waaw.
Léegi moom li ma koy laaj moom Gassama laa koy laaj. Ndax ñaata emploi Alabé fu mu toll nii? Ndax man dama dégg ci weewu bëy dafa am ñu jóge sax ci yeneen régions yi di ñëw di fi daan seen doole. Ndax fu mu toll nii Alabé jàpp naa ne toll nañ ci phase boo xam ne bu judd 3 at su ma juumul wala.
Waaw, mu ngi dugg si troisième année.
Troisième année. War na mun a am dégg-dégg tuuti nit ñi xam ko. Dégg naa nag ci côté yooyu am na ku ma jëbal ne am na ñoo xam ne sax dañuy joxe bu ay Touba di fi daanee seen doole. Te léegi nag ma ci xam ñooñu di jóge Touba di fi ñëw di fi daan seen doole, ndax dañuy jël doomu gox bi ba pare ñooñu doog a ñëw wala?
Waaw, parce que ñun comme ni ma la ko waxee rek. Alabé pour Latmingué commune la. Pour muy leer. Pour Latmingué commune la. Ñun képp ku ñëwee nga déposer say kayit. Parce que lu ñu lay laaj, c'est très simple: photocopie d'identité. Nga ñëw déposer ko, bu liggéey génne, bu ñu soxlee poste ñu woo la. Bu dee mën nga koo nga liggéey ko.
Ah, photocopie rek ngeen di laaj.
Waaw, bu dee munoo ko nag, man nag lu ma la ko waxee, duñ jël kenn loo mënul. Wax dëgg Yàlla, parce que foofu amul parparlo. Amul kii sama doom la, amul kenn. Li na nga ko mën rek. Waaw. Ki jóge Touba ñëw, daa ñëw fekk loo xam ne fii xale yi bugguñu ko, moo tax mu jël ko rek.
Ok.
Sinon foo munti jógee te fekk xale yi bëgg ñu ngi taxaw, doomi gox bi la ñuy njëkk a jël. Parce que Latmingué commune moo ko tax a jóg. Léegi nag bu yaatoo nag, ñeneen mun nañ cee am. Parce que tey ji am na malien bu fay liggéey, koo xam ne dafa jóge ba Mali ñëw fii, moo fay liggéey.
Macha Allah.
Yaa may dégg? Kon nag affaire bi Dafa tëdd njaaxanaay. Ñëpp a ko bokk. Képp kuy jullit, képp kuy doomu du mën a jullit sax, mais képp kuy doomu aadama. Parce que njaagoo sax boo ñëwee, boo mënee sa liggéey da nga fay dugg liggéey. Am fa sa wërsëg dem sa yoon.
Noonu la.
Loolu kese la, sinon du leneen.
Waaw, leer na.
Ma fàttali ñuy déglu na yéen a ngi déglu seen émission Suqali sa gox, ngeen koy am talaata bu jot bu 17h45 jotee jàpp 19h15, 17h tegal na 26 minutes. Kon ni ñuy def rek mooy continuer sama question bële, mooy élément yi nga xamante ne bii foroon naa ko ci émission bi la fi Omar Mbaye dalaloon. Bëgg naa ci am lu leer ci élément yooyu noonu, ndax li ngeen defar la ba léegi, ak fan la toll, ak yan matière lañ koy defaree.
Loolu lan la kii?
Mooy li ñuy jox wàllu ganaar yi. Wala dara.
Aliment.
Aliment yi.
Waaw, aliment dañ koy jënd. Comme ni fi ko ñëpp di jëndee. Yaa ma dégg. Ñun ki ñuy ser, ki ñuy jox ganaar, moo ñuy jox aliment. Ñun amaguñ, bëgg nañ nag, ñu ngi ciy liggéey pour defaral suñu bopp aliment. Ñu ngi ciy liggéey encore pour produire suñu bopp ay poussin. Am machine bu ñuy tojal suñu nenu bopp. Ñuy fournir suñu bopp, di fournir doomu aadama yi encore, ñi ko soxla ñu leen di fournir. Mais pour le moment ñun dañuy jox ay poussin, jox ñu aliment. Te aliment nag yaakaar naa dañ ko certifié fii ci Sénégal.
Dañ ko certifié, waaw.
Parce que Sénégal moom dépassé na foo xam ne ñuy joxe loo xam ne day lor doomu aadama. Parce que man wóolu naa sama njiit yi, wóolu naa leen. Parce que ñun ni ñu taxawee suñu liggéey, ñoom tamit am na ñu fa taxaw encore. Ñuy xool ndax lu ñuy joxe baax na wala baaxul. Yaa may dégg? Parce que man xam naa ne te man tamit bi ñu commencé ba léegi, gisuma ci benn loraange. Gisuma ci benn loraange. Mooy parce que ñun dañuy dem formation. Ni ñu war a doxalee, ni ñu war a xam nga dafa am ni ñu leen war a mayee lekk. Kooku tamit dafa am. Boo ko xamul waroo ko def. Moment bi ñu war a lekk ak aliment bu nekk ak fu mu war a yem. Ak benn, xam nga trois façons la. Démarrage, finition et croissance. Ku nekk dafa am fu mu war a yem ci ganaar yi. Nga jox ko beneen bi. Loolu kese moo jar a jàng ba mun ko dem xool ko ba xam ko. Pour nga mun a liggéey ganaar.
Macha Allah.
Sinon amul benn difficulté, amul benn problème.
Macha Allah, noonu am na solo, waaye jamono bi ak tàngaay bi tamit amu leen jafe-jafe bi côté?
Su Malick wax nga parce que man tey ji émission bi wax dëgg Yàlla de bañ leen gàntal rek. Gàntal rek moom ma tax a ñëw.
Di fàttali émission bi ñun ñoo ko sàkku, yéen demandé wu leen ko.
Voilà.
Waaw, pour ma wax ko ñuy déglu.
Parce que man émission bi démb si guddi laa ko yëg. Démb si guddi laa ko yëg. Te tey ji bañ leen gàntal. Parce que vraiment Lat FM mu ngi jouer rôle bu ngand si dëkk bi, si commune bi. Mais tey jii maa ngi toog fi, mais sama xel bi yëpp mu ngi foofu. Parce que tàngoor bi vraiment métti na.
Surtout ma ngelaw
Ni ñuy def daal ba tàngoor bi ñu mun ko maîtriser. Fu mu toll nii ci loolu la ñuy xalaat, mais instant yi li ko dalee mois de mai bii, ah, ba nawet bi jeex. Non, jàmbaar rek mooy yar ganaar. Koo nekkul jàmbaar doo yar ganaar. Métti na trop trop trop, parce que fu mu toll nii boo demee ganaar yaa ngi commencé xëm. Boo xëyee 3 heures ba 7 heures ci ngoon doo toog, sa taat du laal suuf.
Da ngay taxaw rek.
Waaw, soo ne boo toogee rek sa ganaar yi dee. Métti na trop.
Ok.
Mais nag Yàlla mu taxaw rek, taxaw rek, foog nga taxaw gëm ko, bëgg ko. Xam nga loo gis bëgg ko la. Boo ko bëggee rek Yàlla mun na la ci 98% yi nga am ko, nga ñàkk yeneen. Waaye boo nelawee rek, 99% yi da nga koy ñàkk.
Macha Allah.
Yàlla na si Yàlla musal.
Yàlla na Yàlla mottali. Mu mel ni itam prix ganaar itam nekkul lu jafe, te ganaar yu mag lay doon. Loolu it remarqué naa ko.
Waaw, comme ni ko Daouda waxee rek.
Maanaam yéen daal moom.
Àll bee moom Àll bee moom xam naa, àll bee moom xam naa ne Yàlla mu ñuy suturaal.
différence daal dafa am daal ci àll bee ak.
Mais nag vraiment nekkul ñoo xam dañoo gourmand. Parce que ki ko taxawal, loolu la ñu sant ko, loolu la ñuy def. Te tamit xool nañ tamit ba xool, loolu moo gën te ñu ngi si am suñu wërsëg. Yaa may dégg? Parce que ñun ganaar moom duñ ci passé 3000. Même boo nekkee 4 kilos sax. Parce que yenn sa ganaar dañuy dem ba 3 kilos. Xam nga ñun EDK ñoom ñoo bëgg yu ndaw. Mooy 1 kilo 900 la ñuy tàmbale.
EDK, waaw.
Mu jox ko waa EDK yi. Mais li ko dalee 2 kilos dem ci kaw, ñun yëpp 3000 lañ koy jaay. Te EDK ñun 2800, gën 2800 lañ koy jaay, lañ koy joxe. Ñuy jaayee 2 kilos yi dem ci kaw ñu koy jaayee 3000.
Kon jaayee fi moo leen gënal.
Waaw.
Waaye nag léegi.
EDK boobu nag bu ñu wàccee moom da nga fay publicité bi. EDK boobu bu ñu wàccee da nga fay publicité.
Waaw, amul benn problème, dinaa wax kii mu fay ko, madame Lo mu fay ko.
Léegi moom njaayum ganaar bi ci ODK rek la yem wala?
Non, yemul si EDK rek. Ñun dañuy fournir gars yi nekk marché bi, dañu leen di fournir. Ñi nekk ci restaurant yi dañu leen di fournir. Mooy comme ni ma la ko waxee, waa EDK ñoom tamit soxluñ ganaar yi mag. Ñoom 1 kilo 900, 1 kilo 700 ba 1 kilo 800 lañ soxla. Bu paasee loolu ñoom duñ ko jël.
Duñ ko arrangé, waaw.
Loolu.
Parce que ni ñu koy jaayee la moo tax.
Waaw, gars yi marché yi lañ koy jox ak yooyu noonu. Ga ñoom Daouda yi ñoom am na ay clients foofu ci marché bi.
Macha Allah.
Saa yu muy amee yu mag damay woo Daouda. Ma ne ko wool sa gars yi, clients yi am na ay poids yu mag. Mu woo leen, ñu ne yenn saa ñu jël 200 wala 300 ñu abaat ko jox leen.
Macha Allah.
Waaye yeneen commune bi ñoom di ñu ngi ñëw di jënd si.
Non, commune bi moom ñu ngi jënd très sincèrement. Ñoom dañoo jàpp si liggéey bi quoi. Commune Latmingué dañ leen di sant gërëm leen. Non, yenn saa dañ leen di jaay bañ naan boo ma wax Daouda arrêté leen. Parce que moto yi dañuy ñëw, ñii di jaay di jënd 10, ñii di jaay jënd 5, ñii di jënd 15. Waaw, au passage surtout waa Abdou Khoule moom vraiment mention spéciale.
Léegi mooy loolu mooy développement, soxla dara ci sa gox.
Waaw.
Nga dem wuti ko jël. Jënd dem toppatoo sa aaju. Ñun amoon na fi temps boo soxlaa, di nga am koo paasal tey mu dem ba Kaolack yendu fa.
Kaolack ñu
yendoo jënd, waaye tey mun nga toog ba ngoon nga yónni moto mu dem. Nga teral sa gan mu ñibbi.
Wala nga woo Daouda ne ma ko yónnee ma ñaar.
Wa loolu yëpp am na ci.
Wala nga Bippe àll bi ah.
Su ñëwee nga fay course bi.
Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Dawal nañ 30 minutes, mën nañu ubbi waale ligne bi.
Incha Allah.
Boo defee ñu ci biti bu ñu amee laaj ñu dugal ko, di wax it ne Alabé lañ invité tey, kon laaj yi dafay jëm ci Alabé waaye day concerné Alabé, ñu bàyyi ci xel incha Allah rabbi. Numéro Thierno Amidou, ku ko bëgg bu woote ci sama numéro incha Allah ma jox la ko, bu ko defee bu laajee nga ñëw toog fii tam ñu waxtaanee ko incha Allah, lu mën a nekk lay doon. Kon auditeurs yi ñëw leen 33 910 15 80, 33 910 15 80. Alaaji Mamadou Dabo moo nekk ci technique bi. Kon sëñ Thierno mën nga dugg ci beneen laaj. Aywa, Lat FM salaamaaleykum. Lat FM salaamaaleykum. Voilà, Dem na, mën na defaat 33 910 15 80.
Mel ni kooku dem na.
Di fàttali ne émission bu jeexee da ngeen ko fekk cabinet Tawfekh TV incha Allah. 33 910 15 80 ci ngeen di duggee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Malick, ñoo ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Ak Touré la Latmingué.
Waa kay Touré, ñu ngi ziar bu baax, alhamdulilah.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Barakalla, bisimilah.
Di nuyu sama ñaari tonton yooyu nekk foofu, mooy tonton Amidou Diop ak tonton Boubacar Gassama.
Bismillah.
Macha Allah.
Touré Touré.
Ak sama jëkkër jooju ngeen invité muy Daouda Diakhaté. Vraiment di kontaan lool ci yéen ak invitation bi, macha Allah.
Macha Allah, alhamdulilah.
Boobu léegi ñu ngi déglu waxtaan yi, am na solo. Neex na. Di leen di sant, di leen di gërëm aussi.
Touré, jërëjëf. Touré.
Parce que comme niñ ko si waxee daal, Alabé. Man mii xam naa si dara ndax des fois dama fay liggéey. Comme sama yaay jeeg ni mu ko waxee.
Ban témoignage nga mën a yëkkati?
Ndax man ci ay ginaar yi des fois dama fay dem. Te su ma fa demee mun naa xëy 9 heures soit 10 heures, ma indi 2000 wala ma indi 1500.
Non,
Xam nga loolu su ma xëyoon tëdd tey ji duma ko am.
Doo ko am mukk.
Waa kay, kon man dama leen di sant, di leen di gërëm, di leen di ñaanal ci kaw ci kanam.
Alhamdulilah. Sant Yàlla, jërëjëf Touré.
Di ñaanal sama nijaay aussi, kenn du moom, muy Dembo Jaxate. Maa ngi koy ñaanal ci kaw ci kanam.
Macha Allah.
Moo xam li mu bëgg daal, yal na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Kenn du sama nijaay Filiba tamit. Moom it kenn du moom.
Jërëjëf Touré.
Taxaw nañu taxaw yaay, taxaw nañu taxaw baay.
Jërëjëf, jërëjëf Touré.
Dañ koy ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi ba si kanam a kanam.
Jërëjëf Touré. Jërëjëf Touré.
Seen waajur yi jiitu nag, yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana.
Amiin Amiin yaa rabbi.
Man daal Daouda dafa am lu ma ko bëgg a laaj.
Bisimilah.
Mooy affaire yi meew bi. Man daal Daouda ba léegi man aw ma meew, lan moo tax ma léegi amatuma meew? Loolu laa bëgg a xam.
Da nga teel a commandé, Touré.
Ah naam.
Affaire bi commandé la de, da ngay teel a commande.
Ah, damay teel a commandé, mais dafa mel ni man daaw daf maa génne ci liste, man loolu moo ma jaaxal.
Non, loolu dinañ ko régler bu soobee Yàlla.
Dañ ko réglé.
Bu fekkente dama koy laaj ba xam xanaa meew bi moo doyul wala affaire bi nu mu demee noonu, wala man dama kaa neexatul wala daal nu mu demee noonu. Loolu laa bëgg a xam.
Jërëjëf Touré, jërëjëf, rafetlu nañ kaddu gi lool.
May laajte mooy seen ginaar yooyu li kii wax, tonton Ceeg wax noonu. Léegi ginaar yooyu yéen su ngeen koy jaayee, prix bi mën ngeen kaa wax ci rajo wala ku si soxla da ngay dem foofu ngeen wax ko prix bi?
Waaw, mën nañ ko wax kay. 2800 ba 3000 la rek.
Non, wax ma ginaar yu pondeuse yooyu laa, ginaar.
Bulo yi, bulo yi.
Bleu yi, bleu yi.
Waaw, waaw.
Kooku wax naa Daouda dina la ko wax après prix yi. Wax naa ko.
D'accord, amul benn problème.
Déglu émission bi rek.
Déglu émission bi.
Waaw, incha Allah, waaw, ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Touré, jërëjëf Touré.
Touré Mande.
Jërëjëf Touré.
Jërëjëf Touré. Aywa, ñu sant ko gërëm ko. Man ngeen def ni moom 33 910 15 80, 33 910 15 80. Lat FM salaamaaleykum. Lat FM salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maa ngi ziar bu baax.
Dellu ziar wér a wér, alhamdulilah.
Ziar bu baax a baax.
Na ngeen def coono?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, tabaarkalla.
Alhamdulilah.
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 Macha Allah, marhaban.
Noo tudd ak fay wootee?
Ñu Ñu ngi wootee fii Latmingué, Ousmane Niass.
Ousmane Niass, bisimilah Ousmane.
Sëñ Daara fii ci kër Abdou Diago.
Ñu ngi ziar bu baax Niass, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Di jaajëfal seen invité yi nga xam ne moom lañ dalal tey.
Niass,
Macha Allah.
Jërëjëf Niass.
Di gis ne lu am solo li nga xam ne moom la ñu def. Wax dëgg Yàlla, comme niñ ko waxee rek. Ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Gis nañ ne jigéen ñi sax, suñu jigéen ñi sax dañ naan dem foofu di ci bénéfice comme li nga xam ne moom la ñuy liggéey.
Ndeysaan, macha Allah.
Ci wàllu engrais bi lépp. Moo tax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Macha Allah.
Jërëjëf Niass.
Di wax ne comme niñ ko waxee rek. Ñu mel noonu buñ ci amoon 10. Kon gis nañ ne suñ commune bi dafay développé bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Moo tax am nañ kontaan te di leen ñaanal Yàlla bu baax.
Amiin.
Yàlla gën a réussir lépp ci barke Alxuraan.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Macha Allah, am nañ kontaan bu baax di jaajëfal sëñ Malick moom.
Jërëjëf yaa
Jërëjëf Niass.
Macha Allah, gis nañ mu ngi def yitte yu am solo.
Jërëjëf Niass, jërëjëf Niass.
Jaajëfal di ko ñaanal Yàlla, macha Allah, kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf Niass.
Jërë ngeen jëf.
Yal na Yàlla fay.
Macha Allah, amiin yaa rabbi. Ñu sant ko gërëm ko. Xam naa nañ teewaat téléphone bi benn 5 minutes. Ndax soxna si Touré daa ne am na laaj bu mu laajoon ci ganaar yi bala ñu rëcc. Defe naa daaw da yaa ko war a tontu ah. Bisimilah.
Maanaam bleu Hollande yi lay laaj.
Waaw.
Nuñ koy jaay. Maanaam ñi nga xam ne dañaa war a nen. Ñi nga xam ne dañaa jot pour nen. Yooyu ñu ngi koy jaay 20 000. Ñi nga xam ne waaw, paire bi. Ñi nga xam ne jotaguñu nen. Yooyu ñu ngi leen di jaay 7000 ba 10 000.
7000 ba 10 000.
Waaw, poussin bi. Noonu lañ koy jaayee.
Macha Allah.
Ku ci soxla daal ci numéro yooyu lay woote rek.
Mën nga baamtuwaale numéro yi.
77. 886. 19 37.
Macha Allah.
77 572 05 37.
Macha Allah, noonu am na solo wala ngeen woote.
Te bu góor bi day pesé ba 4 kilos, 4 kilos 500. Yenn saa dem ba
Bu góor bi.
Waaw, bu góor bi.
Macha Allah, kon noonu am na solo. Bu leen numéro yi yëpp rëccee, incha Allah mën ngeen def 33 912 46 32. Su ngeen fa wootee, incha Allah rabbi, ki ngeen jot dana leen jox numéro bi nga xamante ne bii moom mooy Ala B. Kon noonu am na solo. Kon defe naa question boobu leer na. Amoo question? Ban question ngay posé waat?
Man nag li may posé question mooy ba léegi dañuy ñëwaat ci Alabé tuuti.
Mën nga ubbiwaale ko téléphone bi, waaw.
Ndax Alabé, gis nañ ñu fi nekk ñëpp, majeure partie bi nekkul Jaxate Kunda. Loolu man daf may yéem. Ci entreprise boo xam ne da nga jël ay jàmbur jiital leen ci kaw ci sa njaboot ba pare gëstu woo yurndu woo. Kooku ku bugg développement rek jàpp naa moom moo am xalaat boobu. Loolu man nag daf may dem léeg-léeg mu répété wu.
Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Na ngeen def?
Sant Yàlla. Noo tudd ak fay wootee?
Man Mama Marie Faye laa.
Mama Marie Faye, Latmingué.
Waa Latmingué, waa di leen di rafetlu rek jeetaay boobu.
Bisimilah Faye.
Bilaay di jërëjëfal waa àll bay. Vraiment ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib.
Macha Allah.
Man moom su ma ko sañoon ba bu set ma xëy foofa.
Fay fay.
Ci seen liggéey daf ma neex.
Alhamdulilah.
Te ànd nañ ci ak set daal.
Surtout.
Seen mburu man publicité naa ko fii yëpp. Gars yi dañuy ñëw jënd jël moto bi day ñëw ba fii jox leen ay mburu.
Ma ne Mama Marie, yow Mar Marie Ndiaye am na ci.
Ah.
Marie Gousour am na ci.
Ma yow Amadou, yow xam naa mburu moomu moo tax nga toog foofu.
Yow kon jàpp naa la.
Amadou, yow mburu mi moo tax nga toog foofu.
Jàpp naa la yow Sidi Touré daal kii Sidi Diarra.
Mënuma koo jeexal.
Mburu mi kay moom mu am na solo.
Waaw, vraiment ñu waaw vraiment kontaan naa ci li seen jeetaay boobu bu baax a baax.
Jërëjëf Faye, jërëjëf Faye.
Di nuyu Gassama moom bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu Daouda moom.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Mais Dembo moom lu mu def rek ci commune am la ko def ndax xale la te gis na fii lu ne. Man xam naa leen bu baax, mais tamit ni mu mel nii itam da koo nam.
Macha Allah.
Voilà.
Waaw, nit ki moom boo nampee mbaaxaay rek, mbaaxaay rek ngay demee.
Ndeysaan.
Waaw, Dembo man xam naa seen foofu yëpp xam naa leen. Waaw, vraiment ñu baax lañ.
Faye kay xam nga bu baax.
Waaw, comme que nag ñu ngi dimbale nit ñi. Man moom fu ma ko soññee moom suba bu jot rek ma dem foofa liggéey.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf.
Yàlla na
jërëjëf Faye.
Wallaay kontaan nañ ci li
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Faye, jërëjëf, alhamdulilah.
Moo tax ma ne xaaral ma jéem a dugg ndax man seen liggéey def ma neex. Man seen meew laa bugg. Ganaar yi tamit fu ma toll rek maa ngi jënd seen ginaar.
Ndeysaan, ndeysaan, Faye Faye.
Vraiment c'est vraiment seen taxawaay baax na lool.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Faye. Jërëjëf.
Waaw, xale yi daal ku ci nekk boo amee loo foo weeru demal foofa nga liggéey. Ñoom ñaan ñu kenn, ñëpp ñëpp lañ boole.
Surtout.
Macha Allah.
Waaw, ku fa dem daal pour liggéey di nga liggéey.
Jërëjëf Faye.
Waaw, ñoom duñu wax affaire mburu bambara, du mburu dara, mburu àll bala.
Waaw.
Vraiment man mburu rek ma yàq ci àll ba boo waxee rek ma ne ko man yow àll ba laa jëm waay.
Macha Allah.
Merci beaucoup, ma kontaan naa ci jeetaay.
Jërëjëf.
Jërëjëf Faye, Jërëjëf.
Faye. Jërëjëf Faye.
Kontaan naa bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Nar ma Issa bu baax a baax.
Ñu sant ko, gërëm ko, Mane Faye di woote fii ci Latmingué.
Ca Sam-Sam.
Ca Sam-Sam.
Quartier Sam-Sam, waaw.
Li olof naan bu nga biñ ne baax na na ko mbokk ya wax.
Waaw.
Kon lii seede la ci ñuy déglu te nekk ci yeneen communes yi, nañu jéem a lëkkaloo ak Alabé. Alabé itam bëggoon nañu xam ci cadre meew mi, moom meew rek la ñuy produire comme meewu ndox wala dañuy defar meewu sunguf, wala meewu ndox rek la ñuy produire?
Ah, meew ndox rek la ñuy produit. Léeg-léeg ñu def ko soow.
Yooyu ñu def ko soow.
Waaw, soow mi tamit day jar.
Macha Allah. Kon neex soow yi war nañ leen a wër.
Waaw.
Xam ne ku bëgg neex soow Alabé lay seet yi. Macha Allah, noonu am na solo. Mais Thierno am itam lii bu ñu ko commenté itam nekk na lu am solo.
Lu ama am solo la.
Lu am solo ndax hubbul watani minal iman. Te lii mënoo ko génne ci lu dul bëgg sa dëkk.
Gox. Bëgg sa dëkk.
Kon boo xoolee ñoom ñu ngi wax ne Alabé démb amu fa fukki dërëm. Bu ñu xoolee rek mën nañ koo seede ndax rajo bi li muy daj pour rajo bi, te rajo bi jurulagu ko loolu. Kon loolu ñun dañ koy mën a confirmer. Kon di woo gars yi nañ jàpp ci li Alabé andi, moo xam meew mi la, moo xam lu mu mën a doon ba ci engrais bi, nañ ci jàpp ndax loolu bu boobaa doomi dëkk bi ñoo ci jëriñuwaat ak ñi ci seen wërsëg nekk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, kon noonu am na solo.
Foofu rek lay ñëwaatee ci question bi ma doon laaj.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, man de damay leb tur bi.
Ah, déet waay.
Waaw, na ngeen ma lebal tur bi rek.
Kon lebal nañ la ko.
Ah, bisimilah.
Waaw, man li jëm ci mbirum engrais bi, maanaam engrais bi ngeen wax foofu.
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, xam nga ñun dañuy yëngatu ci wàllu maraîchage.
Waaw.
Waaw.
Léegi ñu bëggoon kam hectare bi, maanaam tey bu man su ma bëggoon àpp hectare.
Ok.
Ñaata saaku laa war a def?
Waaw.
Pour hectare bi.
Saaku bi it ñaata lay jar?
D'accord, waaye mën nañ xam fi nga dëkk xanaa fay wootee?
Ci soo moytuwul kër Ngolo lay wootee.
Waaw. Loolu moo amul problème, bu soobee Yàlla moom jot naa seen numéro yi nga xam ne wax ngeen ne bu nit buggee mën na ci woote, waaye li may wax dafa am ñeneen ñu mu intéressé pour ñu man koo xam.
Dëgg la. Am na solo, waaw.
Waaw, xam nga mbir mi maanaam gannaaw lu baax la, lu baax moom dafa war a siiw, ñëpp xam ko.
Dafa war a siiw, waaw, surtout.
Waaw, léegi si nit ki xamee saaku hectare bi ñaata saaku la, xam njëg bi.
Waaw.
Loolu lu am solo la.
Lu am solo, incha Allah ñu ngi ciy ñëw.
Waaw, leneen li ma ciy teg mooy man seen côté boobu man duma ko tuddee àll bi, xam nga naka laa koy tuddee? Njëriñ kese bi.
Njëriñ kese, waaw.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Kese laa koy, duma ko tuddee àll, ndax boo nee àll sax ñu yàqal la, waaye boo nee côté njëriñ kese bi.
Njëriñ kese.
Njëriñ kese la.
Njëriñ kese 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 moo fa nekk. Boo fa nekkee demee dana am loo ab doo dugal ci sa poche, dina am kam-kam boo def ci sa bopp.
Macha Allah.
Kon boobu njëriñ kese lañ ko war a tuddee.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa doon daal wax daal.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Mbokk mi.
Jërëjëf.
Kon sëñ Thierno, nañ ñëw ci laajam bi moom. Après mu door a ñëw sa laaj bi. Mooy saako bi defe naa waxoon ngeen ko ne 5000 lay jar.
25 kilos la.
Waaw, 25 kilos, mu wax ne ñaata hectare bi ñaata saako moo koy defar?
Hectare pour que maximum foog nga am 15 sacs.
15 sacs.
15 sacs mooy hectare bi.
15 sacs yi dafay nekk 150 000.
Waaw.
Mooy hectare bi.
125 000.
125 000.
Waaw, 125 000.
Mooy hectare bi.
Waaw.
Waaw, mooy hectare bi.
Rendement 100% nag.
Rendement 100%.
Amul dellu gannaaw.
Kon Kon loolu leer na, te ñoom it ñu fàttali leen ne nee nañ ci seen i tool lañ ko tàmbalee.
Ñun de xam nañ njëriñ. Waaw.
Ba pare doog koo jox askan bi, kon ñoom respecté nañu askan bi. Kon mën ngeen woote 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah ngeen jotal seen laaj. Kon ci Thierno, mun nga àggal sa question bi, waaw.
Loolu question bi souvent dañu ko laaj ci mbedd mi. Lu tax Alabé ay mbokkam bari wu ci? Mu jël ñeneen di leen produire pour seen kër yi mun a dox. Loolu nag.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Alaaji Samba.
Ah, Alaaji Malick, ziar nañ leen de.
Ñu ngi delloo ziar bu baax ndong, alhamdulilah.
Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax, waa di jaajëfal Thierno.
Macha Allah.
Waaye aussi jël jaajëfal bi yëpp jox ko seen invité yooyu noonu. Daouda ak suñu nijaay Gassama.
Macha Allah.
Vraiment ñu nekk nit ñu am détermination. Même bu dul mbiru Dembo sax, ñoom aussi nit ñu am pas-pas lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Surtout.
Donc ñoom aussi seen lii yëpp dañ koy jël rek delloo ko waat Dembo mi nga xam ne moo am initiative boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment ñu nekk aussi nit ñu ubbeeku, yaa man mun naa témoigner noonu loolu si ñoom.
Parce que fréquenté naa fa vraiment, boo fa ñëwee dañ lay indi sax ne la kaay nga xool, visiter la, woon na lépp nu muy doxee. Donc loolu aussi si vraiment lu am solo la. Ubbeeku boobu noonu, donc loolu aussi mun naa koo témoigner si ñoom. Parce que dund naa ko ak ñoom daal.
Macha Allah.
Léegi pour ñëw rapidement rek, parce que dafa am ñaari laaj yu ma bëgg a laajte.
Bismillah.
Surtout si bleu Hollande yi nga xam ne Daouda développé na fi. Bu fekkee ne nen yi, est-ce que dañuy jaay nen yi ak aussi prix bi bu fekkee dañ koy jaay? Et aussi leneen li ma bëggoon laajte mooy est-ce que ñoom envisagé nañ maanaam wàllu transformation? Waaw, parce que comme ñu ngi yëngatu si mbir lu bëri, am nañ ay nag, day am meew, est-ce que prévoir nañ pour meew boobu un jour ñu koy transformer leneen? Parce que aussi ñaan nañ mu dem a dem a dem ba meew bi lépp du mun a jar, mu des fa lu bëri.
Macha Allah.
Donc ñoo loolu, est-ce que amuñ initiative transformer ko muy si meew ak yeneen produits yi? Parce que bu fekkee am na ay garab aussi, bu garab yooyu demee ba jur am ay doom, je pense que conservation su xawee nekk problème, liy gën mooy transformer ko agroalimentaire.
Macha Allah, macha Allah.
Donc ñaari laaj yooyu daal laa si bëggoon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndong, jërëjëf Ndong.
Macha Allah. Aywa Gassama, mën nga tontu, bu ko defee dinañ ñëwaat ak laaju Thierno Ahmed.
Waaw, comme ganaar yi.
Xam naa daa ba mën nga ñu téewaale téléphone bi.
Nen bi muy wax noonu, nen bi dañ koy jaay parce que daaw la ñun dañoo am couveuse. Couveuse bi bu feesee rek. Xam nga ganaar yi fu mu toll li ñu nen dafa bëri. Couveuse bi bu feesee, dama wax daaw la commencé na ko jaay depuis ci weeru koor gi. Te tablette bi c'est yomb na lool, 2500 rek lay jar.
2500.
30 nen lay def. Tablette bi 2500 lay jar. Bu couveuse bi fees rek, balaa muy toj, xam nga couveuse bi 21 jours lay def. Balaa muy toj, li ñuy nen, comme ñun dañuy nen chaque jour, da koy def si kii bi, jaay ko.
Jaay ko tablette 2500.
Tablette bi Waaw.
Kon yéen jaaykatu ndékki itam.
Encore bi muy wax noonu, vraiment moom xalaatam bi rafet na, mais ñu kooku ñu ngi ciy xalaat bu baax te ñu ngi ciy liggéey. Mooy transformation. Parce que mbir mi loolu moo ko tax a jóg. Foog ñuy defal suñu bopp di transformer suñu, parce que booy jaay, maanaam booy jaay litre meew 600, boo ko transformé, di nga ci Di nga ci am lu ëpp loolu.
Da nga ci am lu ëpp loolu.
Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Te sa waay mu ngi ciy liggéey bu baax a baax loolu. Te bu soobee Yàlla loolu yëpp dina am, incha Allah.
Macha Allah. Daaw la, loo ciy dolli?
Waaw, comme moom ni mu ko waxee rek. Comme transformation meew bi, loolu moom mi ngi ci dox. Bu baax a baax sax. Waaw, loolu moom bu ñu ko amee sax moo ñu gën. Parce que des fois meew bi day des lu bëri. Xam nga client bu nekk wala kooku bu ñëwul wala mi nga xam nga dañuy jënd mais day des lu bëri. Da ngay obligé def ko soow.
Soow.
Waaw. Te soow moom jalo jalo ñoo ko gën a bëgg. Waaw. Ñoom bu ñu ko jëndul fa lay lambe. Voilà, mais boo amee comme maanaam transformation, mën nga transformé def ko meew en poudre. Def ko leneen ak leneen, xam nga.
Est-ce que yéen a ngi jokkoo ak ñiy jaay meew fii?
Waaw, ñu ngi jokkoo.
Ñoo xamante ne dañuy defar soow bi, di ko jaay ci marché Latmingué wala di ko yóbbu Kaolack, ñii di ko yóbbu Dakar. Est-ce que yooyu yëg nañ ne yéen da ngeen di jaay meew?
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw jënd si man. Am ñoo xam ne suba teel la ñuy ñëw jënd.
Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Yéen ñi ci biti, yéen ay priorité. Alabé la ñu dalal ci seen émission Suqali sa gox ngir waxtaanee lépp loo xamante ne bi Alabé ay yëngatoom la. Kon Thierno Hamidou, sa question bi mën nga ko.
Mooy question boobu rek moom lay revenir Gassama. Ndax gis nañ ne Alabé li ci ëpp doole ay étranger ñoo ko yor. Mun naa koo jàppee noonu ci lay ci wax loolu. Question bi dafay bugg di répété wu chaque fois. Tey sax jot nañ ci yu mel noonu, laaj bu mel noonu. Lan moo tax Dembo créé ko ba pare jiital ci ñeneen? Man nag ci sama xalaat bu gàtt, ma ne su ma ñëwee naa ko laajte. Xëy na Gassama moo xamante ne moo nekk loxo ndeyjooram dina ci mun a indi lu leer.
Waaw, bon, xam nga boo nee ay mbokkam rek, ñun loolu bëgguñu ko. Maanaam ay mbokk. Ñun li ñu jàpp mooy commune Latmingué, ñoo ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Depuis bi ñuy xale ci loolu la ñuy dox. Ñun séeréer beeg, bambara beeg. Boo xoolee ñun suñu xarit yi, plus majeure partie yëpp ay séeréer la ak ay pël. Parce que ñun pël ga lañ doon fréquenté ke ñoom Issa Ndiaye ak ci séeréer ga. Moo tax boo nee ay mbokkam. Non, ñun pour ñun ñëpp ñu fay ñu ay mbokk lañ. Séeréer beeg bambara bi. Comme ni ma la ko waxee encore rek. Ñun du kii sama doom la wala kii sama goro la, déedéet. Ñun li nga mën leen lay jox.
Macha Allah.
Li nga mën loolu lañ jox. Xam nga Sénégal li ko taral mooy loolu, affaire de mbokk ak yooyu noonu, kii sama doom la wala kii sama goro, déedéet. Man doxuma ci loolu te moom doxul ci loolu.
Macha Allah.
Li nga mën, duñ la laaj diplôme, li nga mën lañ lay laaj. Boo ne mun nga lii. Bambi mi ngi noonu, bi mu ne mun na compost, dañ ko jox compost, bàyyi ko ko. Te duñ ko contrôler nag. Yaay génne sa résultat. Daouda mu ngi si wàllu nag ba. Yaa may dégg? Daouda ne loolu la ma dañ ko koy bàyyee. Kenn du ko contrôler nag. Sa résultat lañ soxla.
Kenn du ko contrôler.
Man si sama wàllu ganaar, kenn du ma contrôler. Sama résultat la ñuy xaar. Loolu kese la. Sinon vraiment tool àll bee moom Ay mbokkam déedéet, loolu amul. Dawda moo fa ne. Daf xam nga bu nekkoon, xam nga nag yi dañoo métti. Bu nekkoon lu nooy, dañ koy jox lu nooy.
Waaw.
Du dëgg. Suñ doom la, mooy taawu kër gi. Ah, kon ñu jox ko lu nooy. Man mi tey jii, mag bu toll ni man, liggéey gannaaw lu ko gën a métti?
Bëri coono la.
Li may daj xam naa ko de.
Waaw.
Mais loolu laa man.
Coono la.
Tey jii bu doon bureau moo fa nekkoon, wallaahi lazim du ma fa toog. Ku jàng ba am sa bac plus 1 wala bac plus 2 moo fay toog di koy doxal, waaye man Gassama doo ma fa gis.
Macha Allah.
Bi ma defaree rajo bi da ngeen ma fa gis?
Déedéet.
Dañ naa fi gëj, fii gëj naa fi dugg de.
Gëj nañ fi gis.
Ak te clim baa ngi, te bu ma neexoon dama ñëw dugg, kenn du ma ne génnal.
Déedéet.
Maa ko construire, maa ko tabax. Mais aw lan laa fi def? Aw ma fi njëriñ. Man sama liggéey ci àll ba la. Te bu ma fi nekkee di liggéey, di construire rajo bi, damaa yàkkamti woon lool rajo bi pare ba ma delluwaat ci àll Parce que man loolu laa gëm, loolu laa xam.
ba ma dellu fale, waaw.
Ku nekk nekkal fi nga ne nga mun ko pour mu affaire bi dox. Loolu rek la, mais affaire de mbokk wala kii doom wala déedéet, ñun foofu noonu amul kii doom la wala kii, non non. Jàmbur yi sax, terme bi ngeen baal ma si terme bi, lu ñu fay bànneexoo, ñoom Daouda duñ ko fa bànneexoo. Parce que tey jii ñu ma leen di lu ma leen di bàyyil, ñoom Daouda du ma leen ko bàyyil. Kon nag ñun, bambara ak séeréer, olof, bamba, tukulóor, ñëpp a ci yem.
Kon léegi ñëpp lépp Ñëpp nañ ci ñëw jàpp.
mburu foofu ko fariñ. C'est ça.
Pour mu gën a dox.
Macha Allah, mën nga fàttaliwaat numéro téléphone yi ku bëgg a jokkoo ak Alabé.
Waaw, macha Allah. 77.
Waaw.
572 05 37.
05 37.
577 572 05 37.
Ba Daouda 800.
886 19 37.
Gannaaw ba nga jiitalee 77.
7 886 19 37.
Macha Allah. Kon
Léegi ba ñëw ci laaj beneen. Ndax Alabé foofu noonu amu leen jafe-jafe ndox?
Auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80.
Boo ma ko laajuloon boobu laa doon tëjee. Kooku du bas moo koy jooy de. Ñun ñoo koy jooy, ñu fay liggéey.
Yéen a koy jooy.
Parce que gis nga Amadou, bu ngeen mënee ñaan, ñaanu xaas pour ñu am forage, def leen ko. Du pour ñun, du pour bas, mais pour commune Latmingué la. Muy surtout jigéen ak xale yi. Gis nga tey ji ñun bu ñu fa amoon ndox, xam nga ñun fii ay ganaar taxuñu woon jóg de. Xam nga lan moo ñu taxoon a jóg? Ñun instant yi bu doon am suñu mini forage bi nekkoon na ndox mu neex comme bi nekk ci rajo bi fii. Kon tey ji boo xëyee, ah, ay junne nit ñoo doon xëy dem àll bi ñëwaat di wàcc.
Kon de loolu moom war nañ ci taxaw ñun ñëpp. Ñu tàllal
Parce que maraîchage moo ñu taxoon jóg, def ko lal ko yëpp goutte à goutte. Moo taxoon ñu béy, ñu débloqué ay millions, gas mini forage, Yàlla dogal mu nekk xorom. Moom moo ñu indi si ganaar yi. Mais loolu moo ñu tax nag te ba fu mu toll nii ba suba ñu ngi ciy dox, mais gisuñ ko ñu jàpp gaa. Xëy na gaa ñu ngi ciy dox, mais gisaguñ ba léegi ndimbal ci loolu. Forage lañ bëgg. Mooy suñu problème ndox. Parce que boo xoolee suñu garab yi nekk foofu noonu, lu ñu fa amoon ci garab kenn xamul nu mu toll, waaye presque xorom bi rey na yëpp.
Loolu moom njàmbat boobu def sa bëri.
Boo paree nga dugg banaana yi fii, banaana yi nekk nii, lu muy naat nii yëpp, si àll ba la nekkoon, baaxul, ñu buddi ko, ñoom daw de buddi ko, ñoo samp ko, xoolal nu mu naatee léegi. Kon ñun xam nga problème ndox la ñoom. Bu ñu amoon ndox, wallahi léegi kon ndóol jeex si fii si commune.
Kon ñun moom ñun ñoo leen tane par rapport la dana. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baal ñu wàññi rajo bi. Salaamaaleykum.
Dafa mel ni dem na.
Kooku coupé na. Di ñaan képp kuy woote rek na wàññi rajoom te déglu ci téléphone bi te woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Léegi incha Allah 19 heures jot te écart la ñuy yëkkati. Xam naa bu ñëwee ba ci kanam dañ tëj téléphone bi, kon mën nañ am ñaari auditeur la. Dafa salaamaaleykum. Baal ñu wàññi rajo bi. Noo tudd ak fay wootee?
Allo.
Allo. Waaw, kooku fa mu nekk moo kiiwul. Dafa ba saatal 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Est-ce que Daouda Kii Gassama sama nijaay, ndax yéen a ngi jox jéego pour autorité yi mun a dimbale leen ci li ngeen di jàmbat?
Dina am solo.
Ndax lii man bi muy doog a door, ni ma déggee woon plan bi, effectivement li nga ma wax loolu laa ko déggee woon: tool buy maraîchage, buy produire ak élevage. Loolu laa déggoon. Waaye soo demee léegi daf mel ni tool yi, dégg naa garab yi moom géej naa fa, waaye dégg naa xorom bi moo ko dominé. Loolu yéen waa Alabé, est-ce que yéen a ngi jox ay jéego dem ko ci autorité yoo xamante ne, ndax lii njëriñu askan wi la, ndax autorité yi fi toogal askan wi yéen a ngi leen tàllal loxo pour solution mun a am?
Waaw, Waaw, ñu ngi leen di tàllal loxo de, wax dëgg Yàlla, parce que ñoom ñëpp dem nañ fa. Ma njëkkee ko sur maire, di ko ñaanal jàmm. Ñëw na fa. Xëy na nag loo gis dafa am waxtu ak heure. Mu ngi ci, am na yéene bi, ñëw na fa. Bi ci gën a dee mooy ministre bi ñëw na foofu. Ministre de l'agriculture ci boppam. Ñëw na ba foofu. Wër wër foofu yëpp. Problème boobu bi ñu fi ñu fu muy teere ci problème ndox la ñu exposé. Ku nekk nag jox nañu kii, ñu ngi ci nag. Moom ci boppam parce que tamit mu ngi ci. Mu ngi ci jox ay jéego. Xëy na Yàlla dinañu sutural ba ñu am ko. Waaye xam naa li leer ba leer mooy bu ñu amoon ndox, ah, kon loolu dana jeex, bu jeexul tamit dana wàññeeku de. Waaw, commune Latmingué, waxuma la Latmingué de, commune Latmingué.
Man bu foofu dama fay taxawaat ba léegi. Ndax ministère bi nee nga ma ñëw na fi.
Waaw.
Ci yoon bi mu fi ñëwee dina joxe directive. Ndax directive foofu yi ñun waa Alabé ñu ngi ko topp niñ ko war a toppee?
Non, ñun Alabé moom, duñ bàyyi dara mu jàll. Ñun luñ commencé dañuy dem jusqu'au bout. Parce que bu dee topp la, kooku moom dañ koy def ba mu jeex tàkk. Xëy na Yàlla moo ko dogal, xëy na ñu ngi ci. Comme affaire administration la gaawul. Da ngay jékki-jékki un jour rek ñu ñëw daanu sa kaw.
Yal na yomb nekk suba suba.
Mais am nañ ci yaakaar te ñu ngi ciy dox bu baax. Te bëgg nañ ko lool. Lépp lu ñu waaye mënut a dimbale.
Lat FM, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, Kanta Sow la depuis Latmingué Bali Bambara.
Kanta Sow la.
Sow, ñu ngi ziar bu baax.
Technicien.
Malick, nuyu nañ leen.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Thierno Amidou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sama goro, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi nuyu ñaari invité yooyu noonu.
Macha Allah.
Tonton Cekoro ak Daouda sama xarit.
Macha Allah.
Di leen di rafetlu émission bi rek.
Macha Allah.
Ah, tey nag dañoo xawoon génn, moo tax woote bi xaw a yéex.
Wax nga dëgg.
Waaw, mais thème bi vraiment rafetlu nañ thème bi. Di leen di ne woo ngeen it ñi ngeen war a woo. Waaw, parce que Alabé moom, Alabé wu ñëpp la. Waaw, c'est pour toute Latmingué commune. Te comme aussi turam ni mu wuyoo turam rek. Alabé la ñu wax, Alliance Latoise de l'agro business. Waaw, agro business nag fu ñu ko tudd, waaw, umu na lu bëri. Waaw, moo waral it bu ngeen demee Alabé tey, di ngeen fa fekk lu ne. Di ngeen fa fekk ay garab. Fekk fa poulailler. Fekk fa ay nag. Fekk fa compost. Fekk fa mburu bu bees bi ñëw, gars yi di ko wooyee mburu bambara. Waaw, kon donc.
Barke gi la.
Alabé wuyoo na turam. Vraiment ñu ngi rafetlu émission bi. Borom rajo bi it ñu koy ñaanal. Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi.
Amiin yaa rabbi.
Yokk mën-mën bi.
Amiin yaa rabbi.
Mu góorgóorlu it moom it bépp yéene bi mu ci amoon.
Amiin yaa rabbi.
Mu dem boo am ci lu kawe njortam moom it. Waaw, parce que fu mu ne nii, comme ni ñuy wax, ni ko tubaab bi di waxee rek. Tout début est difficile. Waaw, moo taxit moom nag patience boobu Yàlla may na ko ko. Waaw, moom xam na ne investissement yombul, première année yi bu ci yaakaar dara. Waaw, waaye ñun it nag ñi nga xamante ne nii tey Latmingué commune ko tax a jóg. Te comme ni ko tonton Cogoro Diaby Gassama waxee, di ko naan ku ci nekk yaa ngi ciy am sa wàll. Ñun it nag ñoo war a góorgóorlu ba bés jot ñu moom it investissement bi mu doon def yëpp, mu jotaat xaalisam ba moom it amee ci, am ci lu kawe njortam.
Macha Allah.
Yàlla mun na ko.
Moom loolu laa ci doon am li may wax rek.
Vraiment Kanté, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Lépp.
Macha Allah.
Waaw, dañu gën a góorgóorlu rek.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Dañ ko defar pour ñëpp.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, amul xàjj ak seen, comme ni ñu ko waxee, amul xeet, amul dara.
Jërëjëf.
Mais Kanté, yow balaa ngay couper, yow comme technicien nga.
Mooy fondement bi de.
Yow technicien nga te da ngay laqatu rek, xam naa. Ci wàllu ndox bi ñuy jàmbat foofu, yow technicien bi yurndu woo ci dara boo xam ndox mi war nañ ko mun a soppi ba mu mun a adopté garab yi? Ndax jàpp naa ne ni ñu xalaatee tool bi, bu nekkee demee na noonu, bu doon 100 nit lay jël jamono yi, mun na jël 400 nit di fa liggéey. Ndax loolu jar na sàggane?
Ah non, non, non. Waaw, loolu it mën naa si indi ay leeral rek. Parce que comme maa ngi ko doon dégg sax Cogoro Dia bi di ko expliquer. Maanaam problème majeur bi, loolu la rek, parce que maanaam tey Alabé am na lu bëri lu fa ne. Mais maanaam tey bu ma doon ne tey li gën a waral ñu def ko mbéyum maraîchage tax. Leneen li ci ñëw yëpp da cay yokk rek.
Te maraîchage ku ko tudd tudd ndox. Waaw, léegi nag affaire ndox boobu noonu nag ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ci te duñ ko mos a bàyyi parce que moom mooy tool. Tool moom foo ko dégg ndox a tax. Ñu ngi ci doon defee gëstu it. Man daaw rek dem naa ci fii Kaffrine parce que amoon na benn appareil bu ñu doon testé. Boo xamante ni tey pour wàllu soppi ndox moomu noonu, génnee xorom si, defaat ko ndox mu neex. Man loolu dem naa ci fii ba ginnaaw Kaffrine pour tester appareil boobu noonu. Mais après affaire boobu mujjul woon antu.
Ndeysaan.
Mais nag ba tey nag bawuñ. Waaw, ba tey bawuñ, xam leen ne daal ñu ngi ci.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaan it, waaw, képp koo xamante ne daal am mun nga ci def ñaan, ñaanal daal.
Incha Allah.
Waaw, loolu moo wax dëgg fa Yàlla. Moom suñ problème majeur fu mu ne nii ci àll bi.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon ñu ngi jaarale foofu di lancer waale appel état, di leen ñaan ñu bàyyi xel Alabé fii ci Latmingué, ndax soxla nañ ndox bu amul xorom. Lépp luñ ci mën a jàpp rek ñu jàpp ci. Ñu ngi laat na ñu ngi lancer appel état, ndax état lii bu réussir, état day wàññi ñaxtu, day wàññi coow, day wàññi liggéeyuma. Ndax jàpp naa ne Alabé bi bu ko Yàlla sottaloon tey jii, commune Latmingué dinañ ci bénéficier wu bu baax a baax a baax. Ndax fu mu toll nii li ñu dégg ci weewu béy, ki ko taxawal amu ci dara, daf koy taxawal rek ngir commune bi suqali ko. Ñi fi toog ñoo ko wax, waaye ñun dégg nañ ko ci biti it. Sincèrement parlant, li mu yenu diis na te métti na, te état jot na tamit mu teg ko loxo. Ndax wax dëgg Yàlla mu ngi def le tout pour commune bi dox. Te loolu Yàlla rek moo ko mun a fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Vraiment ñu ngi lancé waale appel état, yéen ñi nekk foofu nekk ci état, yurndu leen bunt yi bu ngeen ko gisee ñu joxoon ñun ñëpp ñu ñaanandoo ji, amaana bés dina ñëw ñu am li ñu soxla. Yàlla na ko Yàlla yombal.
Jërëjëf sang bi, Macha Allah, noonu am na solo kon.
Bismillah.
Jërëjëf.
Waaw, Jërë ngeen jëf, xam naa ne incha Allah.
Ok, merci.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Merci.
Jërëjëf, macha Allah, ñoo sant ko gërëm ko. Xam naa moom mooy doon sax auditeur bu mujj ndax 15 minutes moo ñu dese. Foofu nag man li ma ci wax, li nga ci wax rek laa ci wax, ndax bu fekkee yow da Yàlla dafa dogal jël ay nit dugal leen ci bërëb ñu liggéey doon priorité ci yow, kon dama jàpp ne képp ku lay jëlal ay nit di leen liggéeyloo, kon war nga leen a dooleel. Kooku état ci jëm boppam ñoom ñoo war a xool Alabé, laaj leen lan ngeen soxla, ñu taxawu leen ci. Kon loolu rek ni nga ko waxee rek noonu lañ koy waxee ci jàngat yi pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, incha Allah. Di ñaan suñu borom moo mottali ko bu baax a baax, macha Allah. Kon léegi bu fekkee ne ñëwaat nañu ci beneen laaj itam, mooy tey jii tey engrais boobu tey kon mbokk mi woote, kon bu fekk moom commencé ngeen jaay engrais pour moom bu amoon hectare am bëgg a jënd si engrais yi, pare ngeen wala yéen a ngi ci liggéey bi?
Waaw, pare nañ, engrais yaa nga fa. Suba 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 bu ko bëggoon bu ñëwee dina ko am bu soobee Yàlla. Bu fekkee daw dara dina incha Allah dina ko livrer bu soobee Yàlla.
Da ngeen am ay place yi ngeen di yóbbu engrais yi wala yéen Alabé rek lay ñëw directement?
Moom day ñëw Alabé directement. Bu dee wàllu transport la, bu ñëwee am na lu fa nekk loo xam ne mun na koo yóbbul, bu ko fayee essence rek mun na koo yóbbul. Cag-cag bi mun na koo yóbbul.
Boo ci béram ak.
Saako bi nga xam ne mooy engrais bi, mooy def engrais bi, ban mandarga la am, ban wuute la am ak yeneen saako yi?
Bon, moom mandarga Alabé la am.
Alabé.
Logo Alabé.
Logo Alabé. Comme suñ logo moo nekk ci saako bi.
Ci saako bi.
Comme logo bi vert blanc bi.
Moo ci nekk.
Ñu def si Alabé. Waaw, pour l'agro business.
Kon ku ñëw daal ne leen sangare kii engrais Alabé la, te gisoo logo boobu, jàppal ne baaxul.
Ba jàppal na du moom.
Jàppal ne du moom, dañ ko falsifié.
Beneen biñ falsifié.
Te saako bi numéro, sama numéro téléphone mu ngi ci.
Mu ngi ci.
Kon ñuy déglu.
05 37.
Kon ñuy déglu leer na, incha Allah rabbi. Xam naa photo yi tam fexe leen ñu jot ci, bu ko defee ñu mën koo dugal ci réseaux sociaux yi. Ndax itam am ngeen page Facebook comme Alabé wala benn kii boo xamante ne bii dañu fay mën a fekk ay produits Alabé?
Waaw, kooku Daouda mën na ca tontu.
Daouda, bisimilah.
Waaw, fan yii nag ñu ngi doon liggéey nag. Waaw, comme li nga wax noonu. Waaw, am compte Facebook ak YouTube yëpp. Mais fan yii ñu ngi koy dox ndànk-ndànk. Waaw. Bu soobee Yàlla du yàgg tuuti rek nga gis ko.
Te bu leen ko xeeb ba ci TikTok bi itam.
Waaw, bu ci TikTok bi. Incha Allah.
Fexe leen xam ko Alabé, incha Allah.
Ñu ngi koy dox bu soobee Yàlla léegi tey rek. Bu soobee Yàlla.
Noonu am na solo. Kon sëñ Thierno. Ay ja sama gan yaa ngi noonu.
Ba tey li ñuy ñëwaat rek ci benn question boo xam ne ndax Alabé tey jàpp naa moom moo jur Lat Communication. Ndax diggante bi ñu ngi ciy jëflante li ci war?
Ndax yaay ji mu ngi nàmpal doom ji wala doom ji mu ngi nàmpal yaay ji?
Bu baax, mu ngi koy nampal de, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Parce que ñun ñoom ñoo ñuy siiwal. Parce que bi ñu commencé publicité ba léegi daal, gis nañ suñu bopp bu baax a baax, macha Allah. Parce que mu ngi ñu yóbbu foo xam ne ñun egguñu fa, suñu baat du fa yegg, suñu téléphone du fa yegg. Lat Communication moom moo Lat FM moo ñuy eggali foofu yëpp.
Macha Allah. Léegi nag man
Da ngay toog bu nit woo la rek. Fekk yow xam mu wax la ne ndax am ngeen nangam. Nga xam ne Xam nga Lat Communication moo koy.
Nga xam ne rajo bi. Léegi nag Cokoro, laaj bi ma la bëgg a laaj mooy ñiy déglu te andeeguñ seen publicité ci rajo bi. Xam nga man xam naa jël sa produit yóbbu ko publicité ko ci rajo bi, li mu la mën a jural. Yow laay laaj, yow. Nit ki am looy yëngu, ñëw annoncé ko ci rajo bi, lan la la mën a jural? Ndax dafa mel ni Latmingué comprendre guñ dëgg dëgg.
Xam nga En tout cas En tout cas publicité moom, maanaam boo ñëwoon fee 5000 pour ñu defal la publication, 5000 boobu dana la indil 200 000.
dëgg dëgg mbir mi, waaw. Wallaahi wallaahi.
Parce que xam nga lu tax? Yow li ngay fay 3000 wala 5000 bi ngay fay pour ñu publicité la, rajo bi yegg na foo xam ne yow sa maqaama du fa yegg, sa xam-xam du fa yegg, sa communication du fa yegg.
Te 5000 ba boo jëloon crédit woote foofu noonu dafay jeex.
Non, da nga dul xam sax. Doo fa xam kenn.
Wallaay ndeysaan.
Doo fa xam kenn. Kenn xamu la fa. Mais rajo bi moom moo lay publicité, joxe sa numéro. Nga toog ba nit woo la. Man nit ay nit woo na nit ñoo xam ne xamuma dëkk bi sax, dañ may wax tur dëkk bi sax, xaw ma dëkk bi, mosuma sax xam dëkk bi. Kon loolu lan moo koy indi? Publicité bi moo koy indi.
Publicité bi.
Dafa am solo. Te rajo bi ma ne la suñu rajo la, na si ñëpp jàpp. Na si ñëpp jàpp. Rajo bi rajo Latmingué la, kenn moomu ko, ñëpp ko moom. Tout le monde. Bu la nekk diw moo ko waxul dëgg, ñëpp ko moom. Kon na si ñëpp jàpp daal.
Na ci ñëpp jàpp.
Nooy gisee publicité yi bàyyi ko Kaolack di ñëw fii ak yeneen dëkk yi te fii xaw a yéex lool ci publicité, ñàkk a comprendre la wala nu mu demee?
Waaw, dama man li ma jàpp moom dañ kaa xamul. Et puis publicité bi tam léegi li ko gën a kii tuuti mooy seen affaire groupe yi, groupe WhatsApp yi. Moom moo xaw a wàññi publicité yi. Parce que léegi bu dara ne keleng rek, dugal nañ ko si groupe WhatsApp yi. Xam nga ñëpp siiwal. Mais li ma la mën a wax, bu dee rajo bi xam nañ lu muy njëriñ dëgg-dëgg. Même boo ko dugalee foofu war ngaa jël sa benn 3000 nga ñëw mu defal la communication wala publicité.
Ndax groupe boobu ku amul accès ci groupe bi doo am publication.
Voilà, loolu mooy dëgg. Te rajo bu doxee, pour comme askan bi yëpp moo tax mu dog. Te yaakaar la fii si commune bi. Voilà, loolu la. Parce que waxuma la dara, mais journal yi may déglu, yenn saa yi day mel ni France 24 nga nekk. Kon loolu yombul. Kon loolu lañ ci jàpp bu baax.
Loolu moom sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Léegi man beneen question bi ma laaj. Ndax Lat Communication ak Alabé ñaari jëmuwaay la, benn directeur wala?
Bon, Lat Communication ak Alabé benn kër la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu ma la ko mën a gàttalee daal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk xalaat, ñoo bokk initiative, ñoo bokk fu ñu jëm. Waaw, li ku fi ne, ku nekk fii, li nga yéene fii loolu nga yéene Alabé. Ku nekk Alabé, li nga yéene Alabé moom nga yéene fii. Parce que munuñ dem bàyyante mukk. Jëkkër ak jabar la. Kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Voilà, loolu la.
Yàlla na barkeel.
Yàlla na barkeel lépp, diyo bi am solo. Ñu ngi rafetlu émission bi baax, di kontaanaat ci yéen, ci taxawaay bi ngeen taxaw ba wuyu si ñu ci invité bi. Li nga wax dëgg la, démb nga ko yëg. Dëgg dëgg la.
Parce que affiche bi sax boo xoolee moom nekku ci.
Affiche bi nekkoo ci. Suqali sa gox nag lu ko tax a jóg mooy suñu gox. Te tey jii fii ci commune bi munoo suqali sa gox jaaroo Alabé. Ndax béy na ci waar waar bu am solo. Xëy na bénéfice bi bareegul ci moom. Mu ngi ciy sutur lu ñu fay liggéey, di ci dund seen barke. Ndax man jàpp naa ne tey jii liggéey nee fi dem Alabé xëy wàcc gis sama njaboot moo ma gënal fuuf ma dem Dakar di fa gardiennage, du ma gis sama njaboot, du ma jël sama temps.
Te loo liggéey lekk ko Dakar.
Te toolu liggéey lekk ko Dakar, bugg a ñëw sax feet ñu naan la doo ñëw xëy na. Kon si lii ñu ngi ñaan daal ñi ngi.
Te Amir, naa la wax benn affaire, Alabé moom, képp ku fay liggéey nga fay yem, ñu ñoo lay jox nga lekk, ñu ñoo lay jox nga naan. Ñu ñoo lay jox ataaya nga naan, kenn du fa génne dërëm jënd lenn.
Dégg naa Umfa Jara moom day yoxosu de. Dégg naa ganaar yi daal lu ñu toggee dañ koy woo téléphone. Affaire yi sof nag moo fa ne.
Macha Allah.
Waaw, en tout cas sant Yàlla bu baax a baax vraiment.
Waaw.
Di leen di gërëm yéen tamit vraiment seen liggéey.
Non, am na solo. Kon xam naa balaa ñoo tàggoo, sëñ bi, 5 minutes moo ñu dese de. 5 minutes dañ koy dugal ci Alabé bi ba léegi wala nu muy demee?
Waaw, da nga ciy dugal ci Alabé bi, ñu sant leen gërëm leen. Ñoom it ñu tàggatoo tàggatoo bu dul tàggatoo. Ñu ñaan tamit Ñu defaat yeneen émission fekk ndox mi sotti. Ndax ñu ngi tàllalaat loxo askan wi yëpp, képp koo xam ne am nga ci yaakaar, rawatina maire docteur Macoumba Diouf, nga xam ne moo fi toogal commune bi, te mu am yéene trop ci Alabé, te ñëwoon na fa, mu nekk sa doomu ndey, mu nekk sa xarit. Damay wax ne toujours docteur moom suñu docteur la ñun ñëpp, ndax yéene bi mu am Alabé man xam naa ci dara. Waaye nag toujours nañ koy fàttali, di ko wax ne ba tey xorom bi mu ngi sonnal suñu gàncax bi. Ndax loolu sax keroog rek ñu ngi ciy waxtaan, toolu jigéen ñi nekk fii, mini forage bi ñu leen fa daxaloon, li leen dappale moo leen dab fii.
Moo leen dab fii, loolu dégg naa ko fan yii ñu koy wax.
Te léegi ñoom dañu mujj sax jënd groupe mun a branché ci ndox male ci kambu ba, Mun a rawale seeni tool.
Waaw, kambu ba.
Ñu ngi ci. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla, bu nekkoon ne kamb yi jege woon na, amaana noonu lañ doon def. Waaye ñu ngi tàllal ñëpp, di tàllal autorité yëpp, surtout ki yor wàllu ndox hydraulique, mu bàyyi xel Alabé, ndax Alabé bu taxawee fii rek, commune Latmingué coono bi dina gën a wàññeeku. Malick.
Waaw, te man tamit li ma ci dolli mooy lépp lu nit ki di jëndi Alabé am ko, xool ko ba pare. Képp kuy am benn publicité ba yóbbu feneen, nekk fii ci commune bi, Lat FM nekk fi, jaaral Lat FM ba pare. Parce que nag wax dëgg Yàlla loolu mooy jàppale sa dëkk. Kon noonu am na solo. Kon sëñ Thierno, dese nañu 5 minutes. Xam naa kon ñu jël benn actualité bi rek laaj la ko. Mooy gis nañu ñu ngi recensé daara yi itam. Jamono ji ban gis-gis nga ci am pour jéem a suqali daara yi itam? Daara yi nag wax dëgg Yàlla war nañoo ñëw suqali sa gox.
Waaw, dinañ ñëw. Xam naa ne comme lii feeñ na ci actualité yi, ñun liñ ciy wax rek mooy dañ koy rafetlu. Waaye moom état, gannaaw bu mu xalaatee bu ñu yemati Touba rek ak këru diine yi, Tiwaawoon, nañuy génn tamit ci àll yi, ndax daara yi ñu ngi tasaaroo ci àll bi, surtout rawatina suñu commune bii, ndax béy si sa wewu tànk. Bu dee daara fii, lu mu gàtt gàtt, li ñu dajale ci ay daara yu nekk ci commune bi yëpp mu ngi toll ci 48, 49.
Macha Allah.
Dëkk bi yëpp foo xamante ne recensé nañ leen, ñu am seen kayit, ñu ngi toll ci 48 wala 49, ndax 45 la woon, yeneen ñi ñett ñett ak ñeent sax dugaat nañ, mu nekk 49 daara yoo xam ne dañ ko recensé. Kon loolu bu nekkee ne état bi xalaat na loolu, jàpp naa ne commune Latmingué ñu ngi ko ciy tàllal loxo, mu bañ leen bàyyi gannaaw, ndax soxla nañu koo jàngal ba pare am métier. Bu nekkee niñ ko waxee noonu lay amee, loolu dinañ ci ànd te dinañ ko rafetlu. Waaye li ñuy bañ kay mooy li fi doon xew, dugal la pour nga dugal bopp, ñu mun a dog sa bopp bàyyi la ak yaramu neen bi. Loolu tamit duñ ko rafetlu. Lépp luñ ci mun a def daal ci wàllu daara, nañ ko teg ci taabul bi, ñu dox ba ci daara yi, xool seen jafe-jafe ak lan lañ manqué ak lan lañ war a teg loxo, ñu teg fa loxo, waxtaanee ko, tënk ko ci kayit. Waaye nag bu ñu yor làmmiñ rek ñu ne leen waaw léegi daara yi dañ leen di dimbale, dañ leen di def lii, dañ leen di def lii rek, ñu gëm ko, ñu dugal bopp rek, ñu dagg bopp bi, ñu ne daara dootu fi amati. Te daara tamit bu ngeen xoolee, tant que camp militaire mu ngi existé, mu ngi am ci réew, jàppal ne li camp militaire bi di former ay góor Yàlla, daara noonu lay former ay góor Yàlla. Ndax fii ñun grand bi mu ngi fii, daanaka bi muy nekk ci ay affaire am ñun dañ doon yelwaan. Te tey am na lu bari yoo xam ne mun nañ koo nettali, mun nañ koo xam, surtout rawatina koñ gi, ñaari mbedd yi xam nañ ko bu baax. Ndax démb gis nga foo gis mu sotti rek mu am dara rek, am na coono bu fa nekkoon. Te gis nga suñu yaay yi, nañ leen di yàgg a ñaanal, ndax dañ leen doon teree dara amul sax, ñu taalibe yelwaan rek ñu njëkkalante pot yi, duyal leen ko ba mu fees pour sauver l'honneur. Ablaye Aïdara mii ñun xam nañ ci lu bari, daf ñu doon dimbale ñu ñëw di sàcc dugubam sax. Ndeysaan, lu ma mënul ne tey léeg-léeg damay gis ma ñeewantal ko, ma ne ko grand bi nu ñu baaxee woon ci ñun, day ñëw fëggal ñu machine bi, booba machine moom rek moo ko fi am Bambara.
Waaw, machine.
Waaye gis nga bu rangee nit ñi xëy di njëkkalante, foofu la ñuy def suñuy seema ba ñu ñëw indi ci wollu si ñuy sàccaat seen dugub ba muy am problème. Waaye du teree mu défendre ñu. Maa ngi koy nuyuwaale de passage, mooy grand Ablaye Dara, Yàlla fay ko xolam. Ñu bari daal.
Bu baax la.
Malick, foofu daal jàpp naa ne lépp luñ ciy waxtaanee daal na tegu ci dëgg, gagnant gagnant. Waaye bu ñu ñëw rek pour faagaagal daara, su boobaa dina am ni ñu pénaliser lu bëree bëri.
Macha Allah, waxtu wi jeex na. Coppara, loo ciy dolli nga tàggoowaale?
Waaw, di sant rek, di gërëm, di sant leen, sant bu baax a baax si invitation bi. Vraiment kontaan nañu bu baax, di leen ñaan Yàlla yokkute.
Waaw, di ñaanal yëpp, di gërëm sama jigéen itam, jigéenu àll bay. Mooy waa Kër Séni, suñu pël yi ak suñu doom ñoom Assou Jaxate, ñoom Famara Traoré. Mooy suñu surveillant yu baax yooyu noonu ak Ndiaye Senghor. Maa ngi leen di sant parce que ñoom tamit, boo déggee set, ñoom ñoo koy setal. Parce que góor moom du setal. Boo déggee ñu naan set na rek, kon ñoom la ñuy gërëm, sant leen. Ak ñi nga xam ne ñu ngi fay liggéey, muy koy pëleeg bambara yëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla vraiment ci kaw ci kanam.
Macha Allah. Daouda, ana yan kàddu nga yëkk?
Waaw, di leen remercier rek. Di leen jaajëfal ci invitation bi. Comme moom ni ñu ko waxee rek, di remercier suñu jigéen yu baax yi, comme pël yi, bambara yi, waa Kër Séni, waa Kër Ablaye ak waa Sinthiou. Di nuyu suma yaay ju baax bi Mata. Xam ak suma yumpaañ Ndiaye Senghor. Ak suma ñaar rakk yi, Asu Jaxate ak Njéemi. Waaw, parce que ñoom moom ñu may setal comme ni mu ko waxee daal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier bu baax. Waaw, di remercier képp ku ñu doon déglu. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Di leen jaajëfal nag.
Da ngaa fàtte, amoo koo fàtte?
Soxna si. Kooku du ma ko fàtte. Borom ceeb ju neex bi ak borom café bu neex bi. Kooku du ma ko fàtte.
Am na fi paa bu dul reer de.
Ah,
coupé ma micro.
Yow man dama Man dama góoru benn jabar.
En tout cas mun na café ak ceeb moom.
Waaw, ñu ngi tàggatoo tamit. Di gërëmaat suñu invité yi. Ndax invitation bi ñu ko soxlaa, daanaka fi ñu ko taxawee wax ko rek la ko Daouda accordé. Daouda, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Di nuyuwaale njaboot gi yëpp ak waa kër gi yëpp. Cokoro tamit, bi ñu ko DG woowee tamit ne Cokoro dina ñëw dimbale ñu ci émission bi. Ma ne ko dafay gën a taaru rek. Cokoro, yow tamit ñu ngi lay ziyaare waale bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Nga nuyuwaale ñu yumpaañ yëpp. Di jaar foofu di gërëmaale ñi fi woote yëpp. Ku ci mel ni Astou Touré fii ci Latmingué, ak Ousmane Niass, moom it tamit fii ci Latmingué, ak Mama Marie Faye fële ca Samsam, moom it woote na fi, rafetlu émission bi. Ak koo xamante ne dafa leb turam, moom it woote na fi, indi xalaat bu rafet. Samba Ndong tamit mu nekk président di fans club, ñu ngi ko ciy nuyuwaale tamit, di ko joxaale wàccuwaayam, moom it woote na. Ki tëj kii bi nag mooy Kanta Sow, nga xam ne technicien la, nekk fii ci Alabé, moom it mu indi xalaat yu rafet. Malick, ñu ngi lay gërëmaat, di la santaat, di ñaanaat auditeurs yi yëpp nañu xaar beneen mardi ak beneen invité. Bu saf sàpp lay doon nag bi yoon. Xam naa ne dina nekk loo xam ne, wax dëgg Yàlla, am nañ ci yaakaar daal surprise bi ñuy dencal auditeurs yi dina nekk loo xam ne luy neex la te luy yaatu la tamit bu soobee Yàlla ak yonent bi. Ñu ngi baalu ñëpp ak di gërëm ñëpp. Ki nekkoon ci kaddu gi mooy Daabo, ñu ngi koy nuyuwaale. Thierno Hamidou toogoon fii ànd ak doomu ndeyam Malick Sall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen émission Suqali sa gox. Léegi nag bés ni ki tey jàpp leen ko, chaque talaata la 17h45 ba 19h15 incha Allah rabbi. Di wax yéen ñi ñuy invité itam, yombalal leen ñu invité yi, boo ko defee dana gën a am solo. Ku bëgg a jokkoo ak Thierno Amidou Diop dafay def 77 252 75 53 di sama numéro. Bu ko defee ma jox leen numéro Thierno Amadou, bu ngeen jubóowee rek ñu ñëw dalal leen. Alaaji Mamadou Daaw moo nekkoon ci technique bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26.
Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.